Mbokk yi, ñoo ngi jokk suñuy wax ci kàddu sëriñ bii doon wax léegi. Lim fi ñaan ci ay ñaan, ñu ngi koy amiinu tey ñaan Yàlla mu nangu ko. Di rafetlu it kàddoom, di dëggal li mu wax lépp. Masha Allahu, noonu ma ko waxee noonu rekk la. Tey di siyaare sëriñ bi sunu wet, doonte li nu gise bariwul, mbokk la, sëriñ la. Sëñ Njañ mi nga xam ne mooy kilifaam, sama wëllëre la lool. Nekkoon na sunu kër lu jiitu muy dem Maroc. Man mii def naa Taif luy tolloog juróom-ñaari at. Bi sëñ ma dem demee 67 ba 75, li ma nekk Taif moo ëpp li ma nekk Njaareem. Booba maamam Serigne Cheikh ma nga fa, booba baayam Sëñ Mbàkke Soxna Lo ma nga niboo ji. Yàlla na leen Yàlla dolli leer.
Amiin.
École yi sëriñ bii ñu fi tudd léegi muy Serigne Cheikh Mbacke di maamam, nga xam ne ci ñi jullit Sénégal yépp donn ci la bokk. Moom damay wax ne jullit Sénégal yépp a ko donn, ndax 1975 bi sëñ Cheikh di digle njàngaleem arab, nga xam ne taalibe yi dañoo màggali màggalu Daaru Xuddoos yóbbaale seeni àddiye di ko jébbale, mu wax leen ne fépp fu fi ñetti nit nekk nañu dajale seeni doom, wut ku mën a jàngale arab, waxtaan ak moom ba juboo ci fay mu di leen jàngale seeni doom arab. 75 te ñenu njëkk a jël ñuy jàngale ji ci laa bokkoon. Boobu maa nga nekkoon naar ga kër sëñ Saam Jaañ. Ña ma fa doon jàngal fi ne nii am na ci ñoo xam ne am na ñuy doom, sëy nañ ba am ñuy doom, am na ci góor yoo xam ne macha allah ay mag lañ. Bala ngaa xam ne Sénégal dox na jéego yu bari ci am gu fi école yooyu am. Jamono yooyu ñun ñi njëkk jàngale ji ci école yooyu, booba leetar buy yëgle ngénte dong buñ ko indee ci dëkk, kenn na ko fay jàng wala ñaar, kenn moo ko fay jàng wala ñaar. Yow mi ustaas ñëw, leetar bu nekk dañ la koy indil, ndax dëkk bi ku ko fa mën a jàng newu fi. Te ñoom ñu ci bari dañ doon jàng ndax rek suñ bee ko santaane, waaye macha allah dem nañ ba dëkk bu nekk ku fa dale moo yor école ba nekk fa ustaas. Loolu du lu ndaw, lu rëy rëy la. Kon moom Serigne Khadim mi maamam Serigne Cheikh ci ñu jullit Sénégal yépp doon ci la bokk. Yàlla na ko Yàlla dolli leer te fayal ko lislaam ak jullit yi. Li waral bis bi nag mooy ne ko sëriñ bi waxe léegi, waa daayira Mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslim ala muqimi sunna, moom mooy def fii am ngont moo xam ne da koy màndargaale tàggutoo bu dongo yi di ko def ci atum ren. Bu fekkee dégg naa li mu wax. Ñu tànn ci nag waxtaan woo xam ne dañ koo bëgg def muy ak leerlu wala ak leeral ci diggante ñi fi teew ñëpp. Ñu jàpp ne kon kiy wax waxut day jottali. Sëñ Mbàkke miy wax waxut day jottali. Danañ fi waxtaane document boo xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu moo ko dajale woon. Dafa wax ne dafa seetlu ne waxtaani Sëñ Tuubaa yi ñu doon nettali wala tomb yi ñu doon nettali mu koy tombal ñi nekk fi moom te seen àll wa soriwul, gis na ne tomb yooyu mën naa dafa gaaw a dugg ci bopp, dafa mën a ubbi xel. Mu xalaat ne nag ku yónnee woon ci kilifa yi, kër kilifa yi nga xam ne jaxasoo woon nañ ak sëñ bi, leetar ya fa am yu jóge ci sëñ Tuubaa ak ndénkaan ya ak tontu ya, ku ko dajale woon def ko ab document du ñàkk jullit yi man cee jëriñ. Cheikh Abdoul Ahad ca xel mu rafet ma macha allah daa di wut ay ndaw mbooleem kër yi nga xam ne jaxasoo woon nañ ak Cheikh Ahmadou Bamba, kër gu nekk mu yónnee fa ndaw Bindu lub leetar def ci tampon am signé ko ne daal dafa bëgg mbindum Sëñ Tuubaa bi fi nekk, moo xam nay tontu leetar, moo xam na di laabiire, moo xam nay ay ubbee ay ifta la bëggoon lu ci mën a génn ñu abal ko ko mu sotti ko, mu def ko ab document boo xam dana fexe bi jullit yi yépp amee ko ci seeni yoxo di ci jëriñ. Am na kër yoo xam ne lañ amoon ci ay mbind dañoo gàntu woon pour joxe ko, waaye sëñ Abdou Lahad da ko jaral mu yónnee fa ay ndaw, yónnee waat fay ndaw, jaral ko mu woolu kilifa ga ne ko damaa bëgg rek bu fekkee lu mën a génn la ma bindulu ko ba mu leer, ñu móol ci ay junni tasaare ko taalibe yi jëriñu ci. Document boobu kon xam naa yéen sax, yéen ñi nga xam ne da ngeen di gëstu ak a xóotal seenu gëstu, du ñàkk document yi dana am lu ci des ci yéen, waaye ndax ay date ak ay turu nit ak leetar sàngam kum ko bindoon, am na ci yoo xam ne turu kam ko bindoon ma nga ca, waaye am na ci yoo xam ne turu wa nekku ci. Waaye ci lislaam moom lépp loo xam ne mënees na ko dëppale ak aay wala xadiis, lislaam day def loolu muy lu valable, muy luñ mën a jëfandikoo. Lislaam moom bu fekkee dëppoo na ak njàngaleem lislaam, njàngaleem alquran, njàngaleem Seydina Muhammad, lislaam nangu na. Li lislaam nanguwul mënu ci sukkandiku mooy loo xam ne seet na seet laay bu mu koy dëppaleel wala xadiis gisu ko, loolu lislaam du ko mën a nangu. Man bi ma jotee ci document bi ba ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di yónnee muy ñëw, góor googu ñu naan wax Baye Diagne tam nekkoon ci daaray Kaamil, moom la ko Sëñ Abdou Lahad doon jox, mu di ko sotti di ko delloo, Sëñ Abdou Lahad di ko delloo seeni borom. Sëriñ Abdoul Ahad moom sëñ Souhaïbou mu bind na ci yu bari, ndax boobu ma nga ca wetu Sëñ Abdou Lahad di mu di ko bindloo. Baye Diagne ba mu demee document ba mu laataan noppi, Sëñ Abdou Lahad dafay jóge, Baye Diagne àggale liggéey bi. Yàlla dafa dogal ba liggéey ba noppee ci ñin ko njëkk a jox di topp lu mbind mi ci laa bokk, su dul man it xam naa ne ña ma ci njëkk a jot bariwuñu. Ba ma ca defee la ma man ba noppi, suñu Baye Diagne jël ko jox ko Sëriñ Saaliw, gannaaw bi lañ ko moo lu ñu ko dañ ko def rek ay photocopie. Document bi ñu ngi ko tudde ajwibatun nasaihun wa rasailun wa ajwiba wa fatawa, ay maanaam lépp li nga xam ne am nañ ko ci ay kii rek tudd nañ ko ci biir kii bi, maanaam ay tonti leetar ak i laabiire ak i ubbee ak yoo xam ne du ay tontu mais ay leetar lay ay at lu mel ni dénkaane bi nga xam ne Sëñ Tuubaa moom la fi bàyyi bu muy dem ci géej gi, nga xam ne tontuwul kenn, waaye dafa bëgg, dafa xam ne dana absenté ab diir, mu bëgg fee bàyyi loo xam ne taalibe bi danañ ci mën a sukkandiku ba mu ñëw. Document boobu wax dëgg Yàlla mënuñoo def lu dul jàpp ne document bu valable la, parce que ci mbindi Sëriñ Tuubaa lañ ko jëlee, wala mu nekk ay waxtaan yoo xam ne ka ko fekk moo dem bind ko denc mbind ma. Man bu ma ko gisee gis naa ci yu baree bari yoo xam ne aw ma woon ku ma ko laaj ci jamono, waaye ba ma ko yëree gis naa ci ay tontu yu leer naññ yoo xam ne soxlaatuma ci lenn lu may leerlu, ndax li ma soxla woon lépp mi ngi ci biir document boobu. Fi mu ne mi ngi tàmbali tasaaroo, ndax ñaare bari na ñu ko am, bari na ñu ko am, man mii am naa ko. Lu jiitu document bu di génn am na majmua bu ndaw boo xam ne moom la Sëñ Abdou Lahad njëkkoon a móol, boo xam ne moom itam yu mel noonu la ci dajale. Gannaaw bi nag la gis na laaj nañu yaatal ko, mu doog a jël ay ndaw yónni leen ci kër yi mag ñi, lu mu fa mën a dajale mu dajale ko, doog koo defaat nag téere bu mag boo xam ne xaw naa toll ni ab kaamil, waaye yëpp majmua lañ ko tudde, majmuatu ajwiba wa rasail wa nasaih, yu baree bari moo ne ci biir masha allahu. Am na téere yu bari lu mel ni Masaalik ak Munawiru bu njëkk baag, yooyu yëpp mi ngi ci biir, nga xam ne ak ay tontu yoo xam ne boo ko xoolee Sëñ Tuubaa dana ci def turu ka ko bindoon leetar ba. Fukki laaj yooyu ak juróom-ñett moom la ñu indi bëgg cee waxtaan. Lu tax ñu tànn fukki laaj yooyu ak juróom-ñett? Wolof daa wax ne ku xamul fa nga jóge woon, ku xamul fooy jëm boo da ngay dellu fa nga jóge woon. Axanaam ñun nag xam nañ fi ñu jëm, waaye nag geestu sa gannaaw dafa baax. Geestu sa gannaaw Ñun àgg guñ ci ñàkk xam fu ñu jëm, waaye nag geestu sa gannaaw dafa baax. Te fukki laaj ak juróom-ñett yi boo ci demee da nga xam Sëñ Tuubaa moom lan la bëggoon, lan la bëggoon dëgg dëgg da nga ko xam. Ak it yoonu murid wii mu fi bàyyi da nga xam lan mooy cosaanam, lan la ci jublu woon, fu mu ko jële, lum ci namm, ak ban doxiin wan melokaan la ab murid war a yor, ak yoon yu fan, maanaam naka la demee ak lislaam. Yooyu yu am solo la. Baax na ci ki ne ci yoon wi, waaye baax na ci ki ci nekkut te ci am écho yoo xam ne xañ na fa mu ko jëlee doonul fa mu ko war a jële. Ndax nag ñu ci baree bari ñaare liñ xam, li ñuy seetlu, li ñuy gis ci murid, buñ ko xóotaloon danañ gis lu wuute ak liñ gis. Loolu mën naa nekk ca ñoom nañ xoole, mën naa nekk ca nañ leen wone. Léegi nag bu ñu delloo ci document bi, weddi gis bokku ci, danañ gis ne murid yi ak l'islam dara wuutalewu leen. Lépp loo ci gis loo xam ne wuute na ak lu ne ci lislaam wala nuru na ak lu wuute lu ne ci lislaam, luñ ci dugal la gannaaw bi, waaye Sëñ Tuubaa bàyyiwu ko ci. Loolu dana leer ci biir document boobu. Suñ ci jógee ci fukki laaj ak juróom-ñett, am na beneen tontu leetar boo xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi ko tontu woon koo xam ne turam a ngi ci biir, waaye kooku da ko laajoon laaj bu ama am solo. Da ko laajoon ne ko ku amub sëriñ dem ba gis sëriñ boo xam ne moo la gën a doy sa sëriñ bu njëkk ba, nooy def, ndax da ngay bàyyi bu njëkk bay ñëw ci biir wala déet? Sëñ Tuubaa tontu ko tontu boo xam ne képp ku yër tontu li, ku ko déglu, da nga xam ne kii fi muy waxe fu wóor a wóor la teg tànk. Tontu boobu it bëgg naa ñu ñëw ci moom, ab tegtal la buy wax ci ab sëriñ. Am na it beneen wax boo xam ne ab woote la bu Sëñ Tuubaa woote woon njaareem. Manees na ne booba da doon delloo siwaat maanaam seex yi. Seex yi mooy borom mbooloo yi. Dégg nga waxtaan la woo xam ne waxtaan wu siiw la, waaye man day waxtaan wu am solo ci man. Li tax ma sélectionné ñett yooyu, ca mujj danaa indi lu ñuy wax albayatul muridiya. Albayatul muridiya gis naa fu ñu ko traduire serment fidèle d'un mouride, gis naa fu ñu ko traduire noonu. Maanaam albayatul muridiya texte la boo xam ne Sëñ Tuubaa da ko daan jox ñi nga xam ne dañoo nekk ay boroomi xam-xam, ay fóor yi ñëw ci moom. Mu nekk loo xam ne ku ñëw ci yow di jébbalu bu dul fóore it war ngaa waxtaan ak moom li na ci texte bi, maanaam mooy wan ko lu yees li muy dugg lan la ak naka la ci war a doxe. Te mujj gën nag danaa indi ñetti wax yooyu nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa def di ci tënk melokaani murid sadiq. Lu tax ma dajale ñett yi ba ci ñeent yi, bëgg naa ñu bàyyi xel lenn ci ñeenti mbir yooyu, ñu xam ne ñetti baat dana ci rot: iman, islam, ihsan. Ñetti documents yi ba ñeent, bu ci nekk da nga xam ne njàngaleem Sëñ Tuubaa tënkuwul fenn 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 fu dul ci diine islam, ndax baatub iman, islam, ihsan da ciy rot te njàngale ma ca lay basé wu. Kon buñ demee ba ca catul waxtaan wa, da nga am lu la leer naññ, dana la wóor ne murid saadiq mooy muslim saadiq, murid saadiq mooy muslim saadiq. Foofu it boo gisee ma def faral di ñëw léegi-léegi, gaa yi léegi dañuy wut seen murid yi bopp. Da ngay am sab xarit mu nekk mu saf la wala ni muy doxee neex la, mu def daanu ko nga ne murid saadiq la. Ah, wut nga say critère yi ngay defe nit murid saadiq, man na wut ko, kii wut ko, kii wut kon kuy murid saadiq? Kon day mel ni kon murid saadiq kon dootul mujj am. Gannaaw nag muridiya ci lislaam la jóge, ah kon lépp nattukaay yiñ ci natte nit ci lislaam la war a jóge. Moo tax Sëñ Tuubaa waxtaan yi yépp bu ci nekk da nga ci gis mu taxaw taxawaay bu yàgg, muy baamu iman, islam, ihsan, iman, islam, ihsan. Loolu moo tax ma dajale yii indi leen. Mbokk yi, yàlla nu yàlla boole ci ñuy boole dégg ak topp.
Wax Yàlla na ko Yàlla tax di wax, ñii déglu Yàlla na leen dëgg ñor tañ bañ a xool ci doyadi ki wax. Laaj yi 18 laaj la. Gouverneur général de l'AOF moo ko laajoon Sëñ Touba. Boo demee ci biir laaj yi da nga gis ne atum hëmsa sin la ko laajoon. Hëmsa sin, hëmsa sin ca déwén sa la Sëñ Touba dem Touba, muy 1926. Hëmsa sin lañ ko laaj, mu tontu ko wam sa sin la dem Touba. Dafa mel ne kon suñu borom da ko may occasion bu mu mën a résumer ab mission, te it lépp lu ko ñoroon wax na ko ci, lu ko ñoroon wax na ko ci. Da nga seetlu nag ci biir, xam nga lim naa 18 laaj, da nga seetlu ne léegi-léegi da nga naan waaw sëñ bi ndax deful fii hors sujet, ki koy laaj daa mel daa jëm fii mu jëm fële. Déedéet, deful hors sujet. Ka koy laaj la ko yitteel daa bokkul ak li yitteel Sëñ Tuubaa, moo tax tontu li mel ni dañoo bokkul. Bu ko dee laaj ci ak nit, moom muy tontu ci principe. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Laaj bu njëkk bi mooy man alladi ta'assasat minhu tariqatul muridina awalan. Loolu mooy laaj bu njëkk bi. Maanaam bu ñaareel bi mooy maa mawliduhu, bu ñetteel bi maa makaanuhu, bu ñeenteel bi man atbaahu awalan, bu juróomeel bi maa maqsaduhu, bu juróom-benneel bi fii ay baladin kaana yajuulu, bu juróom-ñaareel bi maa mahallu wafaatihi, bu juróom-ñetteel bi man alladina humul baaquuna ala tariqati alxadimati al aana xaqan, bu juróom-ñeenteel bi aw man awalu man ahya hadihi tariqa fi l afriqiya al garbiya. Fukkeelu laaj mooy ayu baladin fiihi duxulu hadihi tariqa minha. Fukkeel bi ak benn wa ma awalu hadihi tariqa ayu mahallin humul xaalibuuna fiiha. Fukkeel bi ak ñaar ayu qawmin awalu man talaqawha min hadihi almuhayya. Boo seetee fukki laaj yooyu ak ñaar, la lu juróom-ñaar laaj yu njëkk yi lépp ci yoon wi la jëm, fu yoon wi cosaanoo. Ba ko Sëñ Tuubaa tontu lu mu wax, dafa njëkk a wax ne bismillahi rahmaani rahim, qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufan ahad. Saar woowu ñaare daana koy faral di jiital ci ay tontoom, ndax saar woowu saaru tawhid la, saaru tawhid la. Tontu bu njëkk bi da ko ne laaj bi nga laaj ne ci fan la yoon wi sosoo, da ko ne asaasu tariqa al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawuf. Boo seetee laaj bu njëkk bi da ko wax ne ko ci kan man ci arab dañu wax naan man lil aaqil, man ak nit lay laaj ci kan la yoon wi sosoo, kooku fu mu juddoo, kooku fan la nekkoon, ñan ñoo ko njëkk a topp, lu doonoon objectif am, ci man ci ban lieu wala ban milieu la ëppoon lu mu doon, maanaam lu mel ni Bawol wala Kajoor wala Saalum, ak fan la faatoo. Waaye yooyu yépp buy laaj ci nit, Sëñ Tuubaa ci principe lay wax. Da ko ne cosaanu yoon wi, cosaanu yoon wi mooy gëm gu ànd ak wéetal Yàlla, al imaanu bi tawhid, ak l'islam ju ànd ak fiqh, ak ihsaan ju ànd ak tasawuf. Loolu mooy lan? Imaan dañoo wax ne ci xol lay ne, waaye tawhid mooy matière bi nga xam ne mooy domaine yi nga xam ne moom ngay gëstu te xóotal ko ba mën a dëgëral sa gëm. Kon imaanu bi tawhid moo lay xamal ne kon loolu ku ko wax wax nga jàng. Bu ne al imaanu bi tawhid la soo, imaan bi duni tawhid bokkut, tawhid bi duni imaan bokkut. Al imaanu bi tawhid la wax, gëm Yàlla gu ànd ak gëstu xam-xamu tawhid, waaye nekk ci lislaam ba noppi boole ci gëstu xam-xamu bii wéral say jaamu Yàlla muy fiq, waaye dund tasawuf te boole koog maanaam di rafetal ba noppi boole koog gëstu xam-xamu tasawuf. Nga xam ne faaw rek li ngay woote da nga ko war a nuru, li ngay woote da nga ko war a nuru. Bu ñu waxee tontu lettre bu njëkk bi, pour li ci def mën a leer, il faut ñu taxaw foofu tuuti.
Nee na yoon wi mi ngi sosu, mi ngi baasewu ci gëm gu ànd ak tawxiid ak islaam gu ànd ak fiqh ak ihsaan gu ànd ak tasawuf. Te boo seetee iman ak islam ak ihsaan moom la ñuy wax aqsaamu diini ak salaasa, maanaam ñetti pàq yi nga xam ne l'islam bu dee ak garab ñetti branche yooyu la am. Ñetti branche yooyu nag boo bëggee xam dëgg lu muy firi da ngay dellu ci benn xadis boo xam ne xadis xudsi la. Kon nañ taxaw ci fukki laaj ak juróom-ñett ñëw ci lim njëkk a wax ne ci la tarixa bi basé wu, muy iman bu ànd ak tawhid, l'islam bu ànd ak fiqh, waaye ihsaan bu ànd ak tasawuf. Am na benn xadis boo xam ne buñ bëggee xam luy iman ak luy islam ak luy ihsaan faaw ñu dellu ci xadis boobu. Xadis xudusi, astafurlah, du xadis xudusi, xadis la boo xam ne Seydina Omar radiyallahu taala anhu moo ko nettali. Nee na dañoo toog ci yonente bi ak saxaaba yu bari, dem ba yàgg benn waay jekki-jekki ne jaas ci suñ biir, daa di ñëw sës rëkk ci yonente bi, jël ay wóomam teg ko ci wóomi yonente bi, ne ko lan mooy gëm? Gëm mooy laaj yonente bi de. Xadis bi mooy xadisu Omar fi sharxi maratib diin wal diin al iman wal islam wal ihsan. An Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qaal baynama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam zaata yawmin iz talaa alayna rajulun shadidu bayaadi thiyaabi shadidu sawaadi sha'ri laa yura alayhi atharu safari wala yaarifuhu minna ahad xatta jalasa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaa kaffayhi ala fakhidayhi wa qaal ya Muhammad, ya Muhammad, axbirni an al islam. Loolu la ko gan gi wax. Seydina Omar neen dañoo toog ak yonent ba yàgg benn waay ñëw na jaas ci suñu biir, dem ba sës ci yonent bi rëkk, jël ay wóomum teg ci wóomu yonent bi, ne ko lan mooy lislaam? Yaa Muhammad, xibaar wax ma luy lislaam. Yonent bi ne ko al islaamu an tashhada an laa ilaha illa allahu wa anna Muhammadan rasulullahi wa tuqima alsalata wa tuutiya zakata wa tasuuma ramadan wa taxujja al bayta in istataata ilayhi sabila. Xaala sadaqta. Ah, di laaj nit dara te boo waxee nga ne ko wax nga dëgg, xanaa da nga ko gën a xam li nga koy laaj. Seydina Omar neen daa mel ni kii di laaj moo gën a xam wala xamee na ni ki muy laaj li mu koy laaj, ndax da ko ne lan mooy iman, lan mooy iman? Yonente bi ne ko, sallallahu alayhi wasallam, al imaanu gëm mooy gëm, imaan mooy nga seere ne benn buur amul bu yeyoo jaamu, buur boo xam ne jaamu ko dana jariñ ka koy jaam, bañ koo jaamu du lor ku dul Yàlla. Nga seere ne yonente bi Yàllaa ko yónni sallallahu alayhi wasallam, di taxawal julli, di génn asaka boo amee alal ju asaka war a génn, di woor weeru koor, waaye boo demee ba aj Màkka war ci yow nga dem aji te ñëwaat te def ko ngir Yàlla képp. Kooka ne ko, ndaw li ne ko wax nga dëgg. Seydina Omar nee na fa ajibna lahu yasaluhu wa yusaddiquhu, ñu yéemu ci kii di laaj ba noppi buñ ko tontoo mu ne ko wax nga dëgg. Mu tekke ne ko axbirnii anil, axbirnii islam la ko njëkk a laaj, ñëw ne ko axbirnii anil iman. Damaa waxoon iman indi, waaye islam la ko laaj. Islam mooy nga seer ne benn buur amul budul Yàlla, seer ne Seydina Muhammad Yàllaa ko yónni, taxawal julli, di génne asaka, di woor weeru koor, boo waree aj Màkka nga aj Màkka. Xaaji islam juróom la, aqsaamul islam, arkaanul islam boobu, arkaanul islam la ñuy wax xamsatu: shahadatu an laa ilaha illallah, assalaatu, zakatu, sawmu ramadan, hajjul bayt. Mu ñëw ci iman, mu ne ko al iman, kooku ndaw li laaj na yonente bi luy gëm, mu ne ko an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tu'mina bil xadari xayrihi wa sharrihi. Ba tey mu tegaat ci ne ko sadaqta. Ba mu ko ne luy gëm, mu ne ko mooy nga gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonente yi, gëm bis penc, gëm dogalub Yàlla. Mu waxaat ko ne ko wax nga dëgg. Laaj na ko ñaari laaj, lan mooy lislaam? Mu limal ko juróomi ponk yi, mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko lan mooy iman? Mu limal ko juróom benn ponk iman, mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko lan mooy ihsaan? Maa huwa al ihsaan? Kooka ne ko, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko an taabuda Allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Bi mu ko ne luy ihsaan, mu ne ko ihsaan mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi toog di ko gis. Xam nga ku lay liggéey la ba noppi toog di la xool, liggéey ba loo ca mën da nga ko def. Bu du bokk ak bu la def loo dara ba noppi dem bàyyi la fa.
Mu ne ko ihsaan mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, te mu wóor la ne boo ko gisut it moom Yàlla mi ngi lay gis. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Bi mu waxee loolu nag mu daal ne mes moom ki doon wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ne mes, yonente bi ne tekk ab diir, daal di wax Omar ne ko Omar, atadri man saa'il, ndax xam nga ki doon laaj, ki fi ñëwoon léegi doon ñu laaj, xam nga ko? Seydina Omar ñoom baaxoo woon nañ bu leen yonente bi laaj ñu ne ko Yàlla ak yonentaam moom ñoo gën a xam. Mu ne leen kii ki fi jóge léegi Seydina Jibril la woon, dafa ñëwoon doon leen jàngal seen diine, dafa ñëwoon doon leen jàngal seen diine. Ataakum yuallimukum diinakum. Ndekete arkaanul aqsaamu diini muy iman, islam, ihsan, Seydina Jibril moo wàcc jàngal ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu leer nañ ñi saxaaba yi fekk ni ngeen ko dégg. Seydina Jibril moo wàcc jàngal ko Seydina Muhammad ci ndigalul boroomam. Kon loolu dara gën ko wér. Te Sëñ Tuubaa nee na radiyallahu anhu, tarixam bii muy yoonu murid fond ay fondement am, maanaam fi mu ko lal, fi mu ko teg, première brique yi mu njëkk a teg mooy imaan bu ànd ak tawhid ak islam bu ànd ak fiqh ak ihsaan bu ànd ak tasawuf. Gis ngeen gëm gu ànd ak imaan bi dooni tawhid mooy saako bu deful dara, mooy saako bu deful dara. L'islam daa bëgg nit ki gëm ba noppi nag di jaamu Yàlla, ndax mooy suuxat gëmam. Bu dee jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gi pour mu wér faw da nga ko teg ci xam-xam. Dem nañ ba ne sax kii jaamu Yàlla te fekk day toppandoo wala muy làmbatu di defandoo, am na ñu ne du am yool, am na ñeneen ñu ne ñi digg doomu nee nañ ah kay dana am yool, waaye wuute wuñ ci ne kii jaamu Yàlla jaamu Yàlla gum teg ci xam-xam mooy ëpp yool kii jaamu Yàlla jaamu Yàlla goo xam ne làmbatu la ko lay def ak toppandoo. Kon imaan bu ànd ak tawhid mooy li wér, ak islam bu ànd ak fiqh ak ihsaan bu ànd ak tasawuf. Xam ngeen tawhid mooy matière bi nga xam ne mooy jàngale melokaanu Yàlla yi, 40 yi nga xam ne 20 yi dañoo yàlla ci xàqam, sifaatullahi al isruna al waajiba fi xaqihi, ak 20 yi nga xam ne mooy yi nga xam ne dañoo jomb ci xàqam, sifaatullahi al isruna al mustahila fi xaqihi, ak melokaanu yonente yi ak malaaka yi ak na leen Yàlla bind ak seeni xaqaa'iq. Loolu mooy tawhid. Téere yi tawhid yi nga gis yépp du génn loolu, du génn loolu. Sëñ Tuubaa bind na ci benn téere bu am solo boo xam ne mooy Mawaahibul Quddus, ma ngi ko jëlee ci téere boo xam ne Imam Sanusi moo ko bind muy Ummul Barahin. Téere la boo xam ne mën nga koo jàng ci wenn waxtu, waaye masha Allah lu bare bari moo ne ci biir. Am na ñeneen ñu ko sarx ci téere boo xam ne mënoo ko jàng ci weer, ndax baat bu nekk daanaka mën nañ caa wax ay paas yoo xam ne dana jege 50, ndax mbirum Yàlla moo mel noonu. Kon mbokk yi, bu ñu yemoon fii rek bañ a continuer laaj yi, parce que day mel ni lii ñu dégg ci laaj bu njëkk bi, fan la yoonu murid cosaanoo? Mu ne ko mi ngi cosaanoo ci gëm gu ànd ak tawhiid ak jaamu Yàlla yuy ànd ak yu xam-xam lal ak sellal goo xam ne da nga koy boole gëstu di ko def ngir Yàlla. Loolu day mel ni waar la woo xam ne kenn mënu ko bay ba mu jeex, giirug dund la. Imaanu bi tawhid kan moo mën a jeexal xam-xamu aqida? Ah, boo demee ci fi ñi bu ñu doon bind ci ay mbooleem taalif yi, li ñu taalif ci tawhid moo gën a bari, ndax du jeex du xaaj. Kii bind mën naa jël benn thème bind ci dara, bu ëllëgee leneen lu ëpp loola gën ko riis feeñuwaat ko ci. Li ma ko waxoon léegi danaa ko waxaat, Yàlla moo yaatoo noonu. Waaye laaj yooyu mbokk yi mënuñu woon a ñàkk a taxawlu ba dellu ci hadis bee nga xam ne ci la ñuy xame arkaanul aqsaamu diini as-salaasa, mooy imaan, islaam, ihsaan. Bu leen fàtte mukk ne imaan mooy juróom-benn yi, boo ci bàyyi sa gëm day manqué. Da nga gëm Yàlla, gëm yonante yi, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm dogal bi. Gis nga yii bu ci nekk buñ la dee wax na ko nit war a gëme, da nga daal di xam ne xam-xam rekk moo mën a aar nit. Yàlla boo jàngoon melokaanam yi, wujoodoog, xidamoog, wahdaaniyatoog, muxaalafatoog, Xiyaamuhu taala bi nafsi yeeg rek daa doy. Da ngay seet koo xam ne ba dara amagut la amoon, koo xam ne ba dara amagut la amoon, te ba muy am kenn participé wul ci ak amam, ak amam amul fu mu tàmbalee, waaye bu fi ñëpp jóge fi lañ koy bàyyi te du fi mas a jóge. Xoolal kooku pouvoiram fan la war a dale ak fan la war a yem, amul limite. Kooku Yàlla. Yàlla dong mooy ki nga xam ne léppam mat na lu jiitu muy bind dara. Moom ak amam kenn participé wu ci, baaxu kenn yokkul Yàlla dara, waaye mbonu kenn wàññiwul Yàlla dara. Xiyaamuhu taala bi nafsihi, Yàlla lépp moo koy defal boppam. Waaye xinaauhu, Yàlla dafa doylu wala ñëpp, soxlaalul kenn dara. Ki gën a baax ci nit ñi muy yonente bi, ak mbaaxam jëriñul Yàlla dara. Waaye ki yées muy iblis ak mbonam wàññiwul Yàlla dara. Xoolal boobu xam-xam rek ku ci xóot. Gis nga ñi nga xam ne ñoo spécialisé wu ci domaine tawhid, dañuy dem ba diw juddu na ak diw faatu na la ñuy yemale, diw juddu na ak diw faatu na la ñuy yemale, ñoo yem képp pour ñoom. Am ak ñàkk la ñuy yemale, lu ne ak la ca def lañ yemale, dara du dara ci ñoom, pour ñoom Yàllaay lépp. Ci wàllu wéetal Yàlla ak jaamu ko, xam-xamu tawhid nga mën a gëstu dem ba jàpp ne yow sa jaamu Yàlla yi defoo ko ngir Yàlla fay la ko, defoo ko ngir Yàlla fay la ko. Da ngay jaamu rek ngir Yàlla moo yeyoo jaamu. Li Yàlla bàyyilu bàyyiwoo ko ngir bëgg mu bañ mu dugal la sawara, defoo lenn ngir bëgg mu dugal la aljanna. Da ngay jaamu rek ngir Yàlla moo yeyoo jaamu. Lim santaane da nga koy def rek ngir moo ko santaane, te lu Yàlla santaane def la sant. Li muy tere da nga koo bàyyi rek ngir Yàllaa ko tere. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañ may jaamu rek ngir maa yeyoo jaamu, waaye bëgguñu ku leen dugal aljana, ragaluñu ku leen dugal sawara. Nee na ñooñu bu àjjana doon jeex danaa leen ko jox ba ñi may jaamu ngir bëgg àjjana duñ fa fekk dara buñ ñëwee. Loolu gis nga tawhiid boo ci duggoon topp ko, danga dem a dem ba dara dootul doon dara ci yow lu dul Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na yoonam wii ci gëm gu ñu lal ci xam-xamu tawhiid la basé wu, muy benn. Ñaareel bi ci lislaam bu ànd ak xam-xamu fiq. Xam-xamu fiq mooy lan? Julli yi ñuy def, fiq mooy xam-xam bi ngay jànge naka nag man ndox mooy ndox mi laab ba mën a laabal. Fiq moo la koy jàngal. Fiq moo lay jàngal nooy jullee, nooy woore, xukmu ba xukmu jaamu Yàlla gi, xikmatu ba ak waajibaat ya, arkaan ya, faraid ya, mustahabaat ya ak mubtilaat ya ya koy yàq. Yooyu fiq moo la koy jàngal. Kon manees na ne faqih bi kii gëstu fiq rek moo mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu wér. Kii gëstu fiq rek mooy xam lu nekk nuñ koy defe ak bu yàqoo noo koy corriger. Xam-xam boobu mooy xam-xamu fiq. Kon islam day ànd ak fiq ni imaan di ànd ak tawhid, waaye ihsaan bu ànd ak tasawuf. Ihsaan mooy rafetal, mooy di jaamu Yàlla rek ngir dab bànneexam, waaye bëggoo ngir mu dox la dara wala mu favoriser la wala mu neexal la wala déedéet, da nga koy def rek ngir def ko ngir rek dab bànneexam. Loolu mooy ihsaan. Ihsaan am na xam-xam boo xam ne moo koy rafetal, mooy tasawuf. Kon xam-xam bi domaine bi mooy baat bu njëkk bi, waaye taalif yi nga xam ne mooy tax nga xam fi ngay teg sa tànk mooy baat bu mujj bi. Imaan mooy domaine bi, tawhid mooy xam-xam bi, islam mooy domaine bi, fiqh mooy xam-xam bi, ihsaan mooy domaine bi, tasawuf mooy domaine, ihsaan tasawuf mooy xam-xam bi. Kon yooyu mënees ci woon a ñàkk a yàgge noonu ma ci yàgge, ndax wax ji ci tege lépp da ngay dellu ci ñetti baat yooyu. Nee na ko cosaanul yoon wi mooy xam-xam, mooy imaan bu lalu tawhid ak islam bu ànd ak fiqh ak ihsaan bu ànd ak tasawuf. Fu mu juddoo, xam nga fu mu juddoo day mel ni ab lieu lay laaj, waaye moom joxu ko benn solo bi. Da ko ne fa kullu man tawallada fi baladin ma bil islam Fa dalika mawliduhu wa amma makaanuhu fa dalika. Nee na ku ne ci lislaam fa nga juddoo mooy sa barabu juddukaay, fa nga dee mooy sa barabu deewukaay. Yàggu ci, maanaam joxu ko solo parce que nit la wala muy ay dat, maanaam ci principe moom la bëgg a wax, ci principe bi la bëgg a wax. Su ko laajee leneen da koy tontu bu gàtt jàll. Mu ne ko ñi ko topp nag, ñi ko topp déglu bu baax. Wa amma atbaahu, ña ko topp, mu ne ko fal mutaalliquuna bil xiraa. Nee na ko ñi ko topp mooy ñi nga xam ne aju nañ ci principe bi, waaye di ko gëstu ba mën a xam fu ñuy teg seen tànk te bañ koo def ci làmbatu ak ci defandoo. Mooy ñi nga xam ne aju nañ, gëm nañ principe bu muridiya, waaye gëmuñu ko rek toog, dañoo dem gëstu cosaan la, waaye bañ ko gëstoo yemuñ ci, dañ koy dund te sax ci. Nee na ñooñu mooy ñi ci aju. Kon mbokk yi, ñi aju ci Sëñ Tuubaa, kon ñi aju ci man bu ko waxee, ah bul yaakaar ne boo jébbaloo rek aju nga ci moom. Ah aju ci moom, boo jébbaloo benn jébbalu benn paala ci, benn paala ci. Da ngay jébbalu ba noppi tënku ci principe bi tarixa bi. Tarixa bi principe mooy yan? Mooy principe bi dina lislaam, xarfan bi xarfin, amuñu benn wuute, xarfan bi xarfin. Nee na mooy imaan bu ànd ak tawxiid, di islam bu ànd ak fiq, di ihsaan bu ànd ak tasawuf. Waxu fi lenn loo xam ne lu tumuranke la wala lu extraordinaire la, luñ xamoon la, loo xam ne mooy li Yàlla yebaloon yonent yépp te Seydina Muhammad mujj ci sallallahu alayhi wa sallam. Kon buñ waxee dëgg-dëgg message am, ku ko dégg da nga ko nangu, ku ko dégg da nga ko nangu. Bu fekkee njàngaleem yonente yi fi jiitu woon yépp te ñu bokk lu ñuy wax muy message Yàlla, muy wéetal Yàlla te nangu ne dañu ñëw bind ngir ñu jaamu ko, loolu la yonente yépp taxoon ñuy ñëw. L'islam moo tënk seeni wax ñoom yonente yépp. Moom nee na loolu lay tënk, loolu lay yeesal, loolu lay jéem a nàmm xel yi. Mam ko laajee wa amma maqsaduhu, yoon wi sosoo mag ña ko njëkk a topp ak luñ jublu woon ci yoon wi, da ko wax ne ko wa amma maqsaduhu fa wajhullahi alkarim. Principe yoon wi mooy jéem a dox jëm ci Yàlla mu màgg, alladina yuriduna wajhallahi. Képp ku namm Yàlla, kon muridullahi, muridullahi kon yaakaar naa ne ni ko gaa yi xatale xatewut noonu. Muridullahi kon ni ko gaa yi xatale xatewut noonu. Léegi-léeg nga gis ku ne ci biir ëtt bi di ko woote te fekk sori na lool njàngaleem Sëñ Tuubaa, ndax moom am njàngaleem leer na nañ ñi mooy imaan bu ànd ak tawhid, islam bu ànd ak fiqh, waaye ihsaan bu ànd ak tasawuf. Ba mu ko ne fu di barabam, wa amma mahallu wafaatihi, ah astaghfirullah, da ko ne réew mi nga xam ne kooku sos yoonu murid fan la nekkoon, mu ne ko mooy fépp fu jullit nekk rek. Gis nga du nangoo tudd kenn wala fenn wala lenn, lépp lislaam lay tudd. Loolu daf may fàttali Cheikh Mouhamadul Mourtada. Boo nee murid mu ne leen lislaam, jullit boo nee murid, boo nee murid murid mu ne jullit, boo nee muridiya mu ne lislaam, ndax day bëgg lépp rek ñu woo ci ñëpp. Te Sëñ Tuubaa noonu la doon woote, noonu la doon woote. Ay waxam dafa yaatu woon. Kenn ku bëgg lu baax, kenn ku namm Yàlla, doo ko déglu mukk di jàpp ne wax ji génn nga ci. Bu waxee ba daanu rek da nga nangu ne kii man lay waxal, xanaa kii man lay waxal. Hein? Ba mu ko laajee lu mu ca namm, da ko ne jëmmi Yàlla ji, fawcullaahil karim. Ba mu ko laajee ci ban tund la doon gëweelu, fan la doon wër, da ko ne fa bilaadul muslimiin. Fépp fu jullit nekk rek réew moom ci réew yi, ci réewu yoon wi la, ci réewu ki sos yoon wi la. Li ci gën a yéeme mooy dafa mel ni da koy laaj ci moom, waaye moom tuddagul fenn boppam, ndax moom jàppewul boppam muy ko sos dara. Moom dafa jàpp boppam muy kuy dundal lu mu fa fekkoon. Te effectivement noonu la demee. Nee na moom dafay dundal loo xam ne fi la ko fekkoon, te dana ñëw ci kanam.
Ba mu ko ne fu mu faatoo, da ko ne fa kullu man maata min arbaabi taraiqi fal mahallu alladi maata fii fa huwa mahallu wafaatihi. Nee na ku ne ci njiitul lislaam bi, ku ne ci njiit yi fa nga faatoo, foofu mooy sa barabu faatu. Tuddul kenn, jàppul ne lu kenn moom la, jullit yépp ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Fu ab jullit nekk suuf soosu ci suufu murid la bokk. Fu ab waay nekk Yàlla ñor la, yow foofa murid ya am na fa ku fa nekk, ku fa nekk di ko dund, koo xam ne yaa ñëpp yem ci murid yi. Ba mu ko laajee nag ña def ca yoon woowa nag, wa ama albaaquuna ala tariqa alxadima fa huwa almuminuuna almuslimuuna almuxsinuun. Gis nga ba tey baatub iman ak islaam ak ihsaan day ñëw ci ay tontom. Mag bu dee wax dëgg, mën naa wax ca dëgg ga, waxaat ko, waxaat ko ci barab yu sore, waaye wax ja du wuute. Ñii enquête dañuy jëfandikoo woowu yoon, dañ lay woo enquête la ci am mbir, laaj la ay laaj, delloo la, bàyyi la nga toog, bàyyi la nga dox ne ci yeneen, ñu woowaat la, jël question ya laajawaat la ko neneen ba xam tontu yi dana wuute wala déet. Loolu kuy fen boo ko defee dana daanu. Magum jëmm ak dëggam, lu wax yi sore sore ak dëggam day feeñ ci biir wax ji. Gis nga baatu iman ak islam ak ihsan, tontu yi tontu boo ci jeex rek da nga fekk ci biir iman ak islam ak ihsan. Te tontu bi ci njëkk mooy fu yoonu murid sosoo, nee na ko al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiqh wal ihsaanu bi tasawuf. Waaye fu mu ko laajee fu mu nekk da ko naan man réew la, mu ne ko réewu jullit yépp. Fu kooka faatoo mu ne ko fa fu ab jullit faatoo rek foofa mooy barabu fa mu faatoo. Fan la nekkoon mu ne ko fu ab jullit nekk rek mooy am fa kooka nekk. Du tudd kenn, jullit yépp lay maase tudd leen. Kon loolu lu am solo la. Ba mu ko nee nag wa amma awwalu man ahya tariqa fi afriqa al gharbiya, sowu Afrique de l'Ouest gii nag, mu ne ko waaw kan moo fi njëkk indi yoon wi du ko fi dundal? Tuddalu ko boppam, tuddalu ko it kenn nit, da koo tuddal mag ñu baax ñi nga xam ne fekkoon na leen fi, ñu sampoon, ñu taaloon taali lislaam, yar fi ay nit ci lislaam ba noppi yoroon ay wird, moom wird ya mu jaar ci. Da ko ne fa Cheikh Abdul Xaadir al Jili wa Cheikh Abul Hasan al Chadali wa Cheikh Ahmadu Tijaani alayhim ridwanullahi alayhim ajmain. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo njëkk a saytu yoon wi ci sowu jantu Afrique, ñoo ko fi doon dundal. Yàlla na leen Yàlla fay te fayal leen lislaam ak jullit yi. Ñett ñooñu la lim, ñett ñooñu la lim. Ba mu ko laajee it yoon woo bi ñu dugg sowu jant ci Afrique man réew la jaare. Bu dee ci historien yi mën nañ laa wax réew sàngam, waaye déedéet, moom tuddul menn réew. Da ko ne rek wa amma duxulu hadihi tariqa fi lbiladi fa min almashayikh alwasilina ila llahi tabaraka wa taala almusilina ilayhi subhanahu wa taala haythu kaanu, haythu kaanu. Gis nga ni mu ko yaatale. Mu ne ko fi yoonu murid dugg ci sowu jant, nee na ko mi ngi jaare ci mag ñi yeggoon ci Yàlla te di ci yeggale. Fu ñu mën a nekk nag ci sowu jant rek, xamal ne kooka lam ca def loolu la ca def. Tuddul kenn, tuddul kenn, tuddul kenn. Da ko ne fu fi nit nekk di taxawal taalub lislaam, di woote ci ngir Yàlla, di def kem kàttanam, nee na kooka def na ci duggug yoonu murid ci sowu jant. Mi ngi ñëw nag ci fi muy bëgg a tàmbalee nag di wax lenn ci moom. Ba mu demee ba mu ne ko nag waaw ñan nag ñoo defe nag yoon woowu léegi di ko dundal? Mu ne ko wa amma ayu mahallin humul xaalibuna fiihi fa lam yabqa fi lbilaadi man yuna bi hadihi tariqa almustaqima. Mu ne ko nag fi mu toll nii nag yoon woowu gisuma koo xam ne mi ngi ciy sonne lim laaj ci sacrifice mu di ko def, gisuma ko, gisuma ko. Loolu la ko wax. Ba mu ko ne ñu ko njëkk a jël ci sëriñ soosu nga ma tuddoon léegi, ñu ko njëkk a jëlee ci sëriñ soosu nga ma tuddoon léegi, ñetti sëriñ yooyu. Wa ama awalu xawmin hum awalu man talaqawha min almashayiq falladina yuriduna wajha llahi taala min samani rasuli ila zamanina hada. Mu ne ko képp koo xam ne jël na yoonu yoo namm na Yàlla te jaar ko ci yoon wi Yàlla bëgg, Fu mu mën a nekk ak ku mu ko mën a jëlee rek, sëriñ booba moo ko xamal yoonu murit, barab booba mu ko xamee fa la jële yoonu murit. Ba tey tuddalu ko kenn, tuddalu ko it benn dëkk wala benn réew. Nga xam ne nanguwut a wax ci nit, toujours ci principe bi la bëgg a wax. Ba mu ko ne daal mi ngi cosaanoo ci, xam nga nag bu ko nee mi ngi cosaanoo ci imaan, al imaan bi tawhid, al islam bil fiqh, al islam bi tasawuf, bu ko doon tuddal ay kenn nit, te loolu yonente bi indi ko fi, te yonente bi it di lu muy yeesal waaye fi la fekkoon yooyu principe, day mel ni kon waxam day safaanoo. Loolu moo tax toujours wax bi day yaatu, day matale. Wax bi day yaatu, day matale. Fukkeelu tontu bi ak ñeent, waaw, asafra fi ñuy gisee at mi nga xam ne ci la doon tontu yi mooy fukkeelu laaj bi ak ñett. Fi mu ko laajee ma maanaam historique bi, maanaam date bi, taarix bi, mu ne ko amma taarixuha fa min al hijra an nabawiya ila hamsasin. Nee na ko yoonu murit nag buñ ko bëggee wutal ab historique mën nañ koo jàppe mu dale ca jamono yonent ba. Ñooñee nga xam ne ñoo ne woon ñoom duñ denc soxna, duñ wut lenn lu leen di tee jaamu Yàlla, dem ba dëkk ca jàkka ja, ba gaa yi di leen waxtaanee ka jëw yonent bi ne bàyyi leen jaambur yi, bàyyi leen jaambur Yàlla yi. Nga xam dañ daan sol al mbubb yu gàtt yu ñagas di toroxloo ko jaamu Yàlla ak dëkke koor. Sëñ Tuubaa ne ko mën nañ ne foofee la yoonu murit dale. Waaye nag ba ci sunu atum tey jii ilaa hamsasin, ilaa hamsasin, ci at moomu kon ci la doon tontu, ci la doon wax wax ji. Hamsasin la ko def, wa hamsasin la dem Tuubaa 1926. Mu ne ko wa ama ru'asaa minhum, ñi ci nekk ay kilifa léegi rek. Mu ne ko nag ñu fi mu nii nag ñan ñoo ci kilifa, maanaam atum 1926. Mu ne ko falam yabqa ahadun min ar-ru'asaa al muhaqqiqin. Fi mu ne daal mën naa ne gisuma daal koo xam ne li ak murid yi laaj dëgg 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 mi ngi koy def, sacrifice bi mu laaj jaral na ko, mën naa ne gisuma ko. Laaj yi nga xam ne ci principe bi la jëm foofu la yem. Mu mel ni da koo laaj ne ko nag waaw, jëmm ji may laaj may tontu nag, bu fekkee am na lu ma bëgg a xamal ci moom te laajuma ko, maa ngi koy déglu. Xam nga loolu it lu am solo la, lu am solo la. Waaye Sëñ Tuubaa da ko ne ko li lay xamal ne moom gëm na iman, islam, ihsan, lam waxoon moo nekk ci moom. Da ko ne wa amma aslu hada al mujib fa usuluhu muminuun muslimuun muhsinuun. Ki may waxal mooy kan? Bu fekkee am na lu ma bëgg a wax ci moom te laajuma ko ko mooy lan? Mu ne ko ki ngay waxal mi ngi cosaanoo ci ñiy dund iman ak islam ak ihsan, amul beneen cosaan, foofu rek la cosaanoo. Mu ne ko kañ la dugg ci tarixa bi moom? Mu ne ko wa amma waxtu duxuli hadi tarixa fa innahu, mu ne ko kañ la ci dugg? Mu ne ko moom fa innahu, Sëñ Tuubaa mooy wax nag ci boppam ne ko axadaha min annaasi alladina kaana yadunnu annahum muhaqqiqun summa bada lahu anna al amra lam yakun kadalika fa gayyabahu llahu taala ila albahri fa talaqaaha al awraad althalatha min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bila wasitatin bisababi kasrati xidmatihi lahu wa ja'ala allahu tabaraka wa taala alqur'ana wal islaama wadi'atayni lahu wallahu ala ma naqul wakil. Foofu la tëjee laaj. Mu ne ko kii kañ la dugg ci yoon wi? Mu ne ko moom day da ko jële woon ci aw nit, nit ñoo xam ne yaakaaroon na ne ñu mag lañ, ñoo xam ne yor nañ secret bi, ba mu laaj leen ko, waaye dem na ba am lu ko leer ne ñii daal ñi ngi góorgóorlu, waaye lam foogoon ci ñoom nekkul ci ñoom. Gannaaw bi nag Yàlla daal di koy exilé, yóbbu ko ci géej gi, mu jëlee secret bi, secret ñetti wird yooyu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lu dul kenn yi dox digganteem ak moom. Wax na ko la waral lool, nee na ko ci kaw liggéey bu bari bu mu ko liggéeyal ba yonente bi kontaan ci moom, boole ko ak Yàlla, Yàlla yi jox ko ndigal ci lu man mu defal ko, li ci des mu bàyyee ko. Moom nag baaxoo na di tëj ay waxam, wallahu ala ma naqul wakil. Li ma wax nag Yàlla xam na ko, ku gëm yaa xam, ku wedd yaa xam.
Wallahu ala ma naqulu wakil. Mbokk yi, fukki laaj yi ak juróom-ñett boo koy seet mën nga ko jàng ba mu jeex, waaye boo koy tontu day mel ni doo gis 18 réponses, day mel ni doo ko gis, parce que da cee am ñett wala ñeent yoo xam ne da leen di tontu ci benn. Bu ko laajaatee même du ko tontu daanaka dara, day répéter même tontu, parce que lim gëm daal mooy yoonu murid lu fi yàggoon la, lu yàgg la, waaye moom daa ñëw di ko yeesal. Bu ci amee lu mu changé mooy méthode, bu ci amee lu soppiku lu mu changé mooy méthode. Waaye moom li mu yore, li muy woote, mi ngi cosaanoo, mi ngi laloo ci gëm gu ànd ak gëstu xam-xamu tawhid, ba mooy dëgëral gëm. Waaye l'islam bu ànd ak gëstu xam-xamu fiqh, ndax mooy tax nga teg sa jaamu Yàlla ci xam-xam. Waaye mi ngi ànd ak ihsaan, rafetal gu ànd ak xam-xamu tasawuf, ndax mooy tax nga xam ne Yàlla dong nga ko jar, leen jëru. Kon tontu yooyu mbokk yi, fukki laaj yooyu ak juróom-ñett, foofu rek laa ciy yem. Léegi nag tey it boo koy seet du jar sori. Lu tax du jar sori? Waxu ci lenn lu extraordinaire. Lim ci wax lépp, jullit bi gëstu lislaam te bokkul ci benn tariixa dana ko nangu, dana ko wóor ne it ci lii la nekk moom, dana ko wóor ne ci lii la nekk moom. Kon lu tumaranke amu ci. Imaan bu ànd ak tawhid, islam bu ànd ak fiqh, ihsaan bu ànd ak tasawuf. Jullit bu nekkul ci yooyu, jullit yépp ci loolu lañ nekk, jullit yépp ci loolu lañ nekk. Ni ma koy faral di waxe, li nga gis ci murid, ci murid ya, li nga ci gis lépp, kiy gëstu lislaam loola xaw koo jaaxal, benn moo ko déggut ndax ab gëstoom xóotut na mu war a xóote, wala bu fekkee gëstu na ba jeexal ba tey mu ciy jaaxle, loola luñ ci def la gannaaw sëñ bi, waaye sëñ bi bàyyiwu ko ci, sëñ bi bàyyiwu ko ci, ndax moom lii moom weddi gis bokku ci. Nee naa la document bi Cheikh Abdoul Ahad moo ko dajale, te ci ña ko doon bind ci mbind sëñ Tuubaa lañ ko jëlee. Te yéen ñiy gëstu, yaakaar naa ne question yi bu ngeen demoon ci Archive nationale, damay ragal ne da ngeen ko fa fekk. Te boobaa mën nañ laa jox ay date, jox la jataay ba ña ko fekke woon, yooyu yëpp mën na caa am. Du bokk ak nag li nga xam ne rek sëñ Tuubaa da ko jox ko ab taalibeem mu denc ko, gëm ko, di ko dund, maanaam di ko waxtaanee ak njabootam, fas yéene sukkandiku giiru dundam. Kooku ay date ak ay yooyu ak i signature yooyu intéressé wu. Li ko yitteel mooy contenu texte bi, li ko yitteel mooy li texte bi làmboo. Waaye bu ngeen jàppee ñetti baat yooyu ci questionnaire boobu, muy imaan bu ànd ak tawhid, islam bu ànd ak fiqh, waaye ihsaan bu ànd ak tasawuf, ñëw leen ci beneen document boo xam ne pencum Serigne Touba ak cheikh yi lañ ko tudd, muy wax ju yaatu, waaye bëgg naa ngeen teewlu bu baax, ñu bokk ko jàng, ñu bokk ko gëstu. Am ci ay points yoo xam ne bëgg naa ñu jël ko def ci ay taxaw seetlu. Biir kër Sëñ Touba ci njaareem am na fa ay doomi kilifa yoo xam ne seen baay boroomi mbooloo la, ñu andi leen ci kër sëñ bi ngir ñu nàmp tariixa bi ba bu ëllëgee man koo dugal ci seeni nit. Ñu bëgg ñu gis Sëñ Tuubaa muy def di wax ba ñu mën a am lu wér a wér a wér luñ mën a dugal ci seen mbooloo. Ba ñëwee ci kër sëñ ba, ci sëñ bi ñàkk gum ñàkk yittewoo àdduna ak kër gi bari gum bari ay xéewal, te ñooña di ay xej mën a am accès ci néeg sëñ bi, di jël ci jàllaab yi di sol, di tuuroo ci sikki si, di jël ci tàndarma jeeg, di xéewlu ci xéewal yi. Ba sëñ bi Tuubaa gis ne ñii kat ñu fi war a defaroo waaye ñu ngi fi yàqoo, mu woo leen, dajale leen di waxtaan ak ñoom. Nañ déglu bu baax leen sëñ Tuubaa wax. Sëriñ bi dafa woo Malick Ndiaye. Malick Ndiaye mooy kam daan woolu ñaare bu bëggee yéene. Waxtu gee la ko woo ne ko damaa bëgg nga wëral ma dëkk bi, fu fi kilifa nekk te aju ci man naa la fekk ci buntu sow ba bu subaa, bu kenn ànd ak kenn Maanaam kon ay benn benn la woo, bu kenn ànd ak kenn. Maanaam ab Seex dafa baaxoo ñaari buy jëm buy jóg am ñu ko topp. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa ne ko bu kenn ànd ak kenn, te it bu ma fa fekk kenn ku yorul mbooloo. Xam nga wax bu njëkk bi daanaka ma waxu ñaareel bi la, waaye moom daa baaxoo di fedd li waxam. Bu kenn ànd ak kenn, bu ma fa fekk it ku yorul mbooloo. Ñii fa la no fanaan keroog. Am na ay taalibe yoo xam ne ba leen ko mali bañ liggéey yéene bi dañoo daal tëj seeni néeg dem fanaan foofu, te gannaaw gee la woon. Sëñ Issa Diène fa la fanaan, sëñ Mbay Saar fa la fanaan, sëñ Maxtaar Jóob bëkk néeg, sëñ Paate Amar fa la fanaan, sëñ Masamba Mbàkke ak sëriñ Mandumbe. Ñii fa la no fanaan. Ñi ci des ku julli suba ñëw nga. Ba ñu demee ba yoor yoor bu naaj, sëriñ bi ne tëll. Gis nga tëll jooju ñuy wax ñaare kuy nettali, ñi nga xam ne ñëpp fekke nañ sëñ Tuubaa ñaare bu ñuy nettali, buñ toogee ba sëñ bi ñëw dañ naan sëriñ bi ne tëll. Xam nga tëll boo ko déggee day mel ni kii ñëw mbërum làmb la, ku mag la, tey day def bruit. Waaye tëll ji li ko waral mooy fonk gu ñu fonkoon jëmm ji ñuy xaar ak bu ñëwee ni muy diise ci seen xel, loolu la ñuy exprimer ci tëll jooju. Boo doon xaar fii koo bëgg wala koo yàkkam, bu ñëwee day mel ni dalay day dal ci sa jëmm. Loolu lañ doon wax ci sëriñ bi ne tëll. Toog daal di jublu penku ab diir, daal di ne a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, kii du Isaa. Sëriñ Issa Diène ne bëreet. Sëriñ Tuubaa ne ko déet, dellul fa nga nekkoon rek. Sëñ bi tey dafa indaale xaal. Déet, dellul fa nga nekkoon rek, damaa bëgg waxtaan ak yéen. Isaa day da ngeen maa bett lool, te li ngeen amee day joxu leen ko seen bopp, maa leen ko jox. Fu fi dara nekk te neex day loxo lu tuut lii moo ko liggéey, du seeni yoxo de. Isaa, wàññi leen tib yi, saytim neex fii neex yow mal xiyaam du am mukk. Su ko Yàlla doon may kenn, may ko sama sang ba sallallahu alayhi wa sallam. Jëmm jooji day mbooleem liggéey bu tiis def na ko. Daana toog ba du am lu mu lekk, mu dem wuti liggéey, bu ñu ko fayee mu jënd ci ñam andi këram. Xiif na bay takk ay jàmbaraay ci biiram bu tedd ba, te teewul Yàlla di ko gëdd naan ko Taaha maa ansalna alayka alqur'ana li tashqa. Wax na ko it innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yasha. Dañu laa yónni, waxal jëfal, yaay royukaay bi, lanti noor nga, bul téye sama diw bi. Loolu la ñaari laay yi di firi. Sëñ Tuubaa mu ne xiifam boobu mu xiif bay takk jàmbaraay ca biiram ba, xiif naa xiif bu ko raw fa Jolof maag sama nit. Isa, addiya bu juree biir bu rëy ab kàccoor rekk la bu mbooloo topp. Bëgg naa ngeen jàpp boobu citation. Addiya, Sëñ Tuubaa nee na addiya bu juree biir bu rëy ab kàccoor rekk la bu mbooloo topp. Waaye ku addiya di tege ci say yoxo war ngaa xalaat lu dul biir bu rëy. Sëriñ Mbay Saar daal di jóg. Sëriñ Mbay Saar kenn ci mag ñi la woon, ku daanu côté la woon, daal di jóg ne ko ah Mbàkke, man de bokkuma ci, man de maa ngi ne ñedd, maanaam ñedd mooy damaa xiif ba saa biir bi day tafu ci sama kii. Sëñ Tuubaa ne ko Babacar Sarr, sa ñedd jërumaa wax, boo ne ñedd ñeddaloo. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Babacar Sarr, bokkuñu biir bokkuñu bàmmeel. Dégg la wax ji. Babacar Sarr, sa ñedd jërumaa wax. Sëñ Tuubaa dama ne bu doon rus kenn dana rus Cheikh Ibra Fall, rus sëñ Mbay Sarr, rus sëñ Issa Diène, waaye kenn ci kum rus amul. Bu dëgg jotee ñëpp lay yemale, dootu gis kenn ku dul Yàlla. Ñoom ñooñu ku ci ne am nga am moom bëccëg goo xam ne doo ko fàtte mukk. Waaw, Cheikh Ibra Fall xam ngeen ni muy jàmbaare yëpp ku wéradi woon la, daa bari woon loolu lu ko doon metti ci yaramam. Lu ne nii mu ñëw ci sëñ Tuubaa, ah Mbàkke, yaram baa ngi may gàllankoor di ñaan ci. Sëñ Tuubaa ñaan, mu dem dem bu ngoonee mu ñëwaat, ah Mbàkke, yaram bi de ñëwati na, ñaan ci. Mu ñaan, mu ñëwaat, mu ne ko Ibra Fall.
Da ngay muñ. Aw yaram du mel ni dërëm, da ngay muñ. Aw yaram du mel ni dërëm, da ngay muñ. Gis nga dëgg gi mu wax sëñ Mbay Saar. Sëñ Mbay Saar da daan yalwaani di dunde di taxani di indi kër sëñ Tuubaa. Ab daanukat la woon boo xam dafa jeexoon takk ci sëñ bi. Waaye gis nga bi dëgg jotee nee na ko Babacar Sarr sa ñett jërumaa wax. Man amila saalihan fal nafsi, lu waaye def sa bopp. Tekke ñaari baat yu am solo. Ne ko Babacar Sarr maa ngi yow bokkuñu biir, bokkuñu bàmmeel. Déggal wax ji, bokkuñu biir, bokkuñu bàmmeel. Mbokk yi, ndax lii du dëgg? Ah, bokkuñu biir, bokkuñu bàmmeel. Yaag sa biir, yaag sa bàmmeel. Bi ko sëñ Mbay Saar dogalee ba mu wax ko loolu, dafa continuer ci waaraate ne ko bokkuñu biir, bokkuñu bàmmeel. Daal di wëlbati ko ci mbooloom ne leen yi ma tax a ñëw yii rek la, taalibe yi topp ci yéen ak njaboot gi ngeen jaboote ak addiye yi ñuy teg ci seeni yox. Taalibe yi ak njaboot gi ak addiye yi. Mu ne ko jàppante bay xew bis pénc diggante nit akub sëriñam, laay bañ ngeen bokk ci, laay bañ ngeen bokk ci. Isa, taalibe yi moomu leen leen, mayeefu leen leen, doonu leen seeni bàyyi. Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sàmm ngeen ci taalibe yi ak ci njaboot gi ci kër gi, faaw sunu borom dana leen ko laaj bés pénc. Bu leen ko sikki sàkk mukk. Sàmm bu nekk danañu ko laaj yaari raa yi, yaari raa arafu raa, ne ko su réerut ruurut. Ku déggoon wolof na te neex yi wax, nee na ko sàmm bu nekk danañ ko laaj yaari raa yi, su réerut ruurut. Su dikkee am pay, su fekkee ñëw na te jur gi benn réeru ci benn ruuru ci, ñu fay ko lañ ko war a fay. Waaye su réeree wala mu ruur mooy fay moom sàmm bi. Mu tekke ne te sàmm bu nekk war ngaa xam ne ak jur du fay ruur, sàmm koy fay. Dégg nga? Mu ne leen kon nag la war a nekk seen diggante mooy digal leen lu baax te di ko def. Mu ne ko Isaa, li war a nekk seen diggante ak taalibe yi mooy dee leen digal lu baax te di ko def, tere leen leen lu bon te bàyyi ko. Kuy kon day foofii alhamdulilahi rek a fay mujj. Bu ngeen dee digal taalibe yi ak njaboot bi lu baax di ko def, di leen tere lu bon di ko bàyyi, alhamdulilahi rek ngeen di mujj bu ngeen demee ba daje fa suñu borom. Njaboot gi itam na ngeen leen xamal farata ak sunna. Dégg nga, xam-xam ñëw na. Na ngeen xamal seen njaboot gi farata ak sunna, tey sonn ci ñoom, te li war seen diggante ak ñoom ngeen def ko muy àq suñu borom. Dégg nga, kii lan la bàyyi? Bàyyiwul dara. Lim waroon a wax seex si yépp borom mbooloo yi wax na leen li war ci taalibe yi, li war ci njaboot gi, li war ci ñoom diggante seen diggante ak seen borom. Mu ne taalibe yi, mu ne taalibe yi ku joxe hadiya bu ko bégal, bu ko bége, bu ko bégal, bu ko bége. La ca war mooy na nga ko waccloo àdduna ji dara dul def, jàpploo ko laaxira fa dara dul jeex. Waaraate na nga ko fàttali, na nga ko waar, na nga ko fàttali. Lépp a fa doy te fii lañ koy liggéey. Mu ne ko àllaaxira lépp a fa doy te fii lañ koy liggéey. Isa, noo ngi ci tool yi, déglu leen bu baax li mu wax fii sëriñ si borom mbooloo yi. Damay dégg léegi suñ mbokk yi seex yi wala suñ mbokki sëriñ yi, sama mbokk yi sax laay wax ndax man mënuma cee génn. Da nga xam Sëriñ Tuubaa wàccoon ak ñun, maanaam bañ ba mu ñu defee lii rek la wàccoon ak ñun. Loolu aka des na lu bari. Waaw, mi ngi wax fii ne Isa, noo ngi ci tool yi, nan góorgóorlu. Garab gi nekk ci tool bi, gaa ñi wékk fi seeni mbubb, su yaakaaree ne mbubb yooyu danañu ko fajal ab sedd, ma ngay nax boppam. Di nga wax ji, Dégg nga scénario bi mu teg. Garab gi nekk ci tool bi, borom tool bi santaane na ab liggéey, ñii ñëw am seeni mbubb wékk ko ci tool bi, wékk ko ci kaw garab gi. Garab gi bu yaakaaree ni mbubb yooyu ñu wékk dana ko fajal ab sedd wala ngelaw, ma ngay nax bopp. Sëñ Tuubaa nee na ko waxtu waar wi jeexee ku ne wékki sa mbubb dem sa yoon. Waxtu waar wi jeexee ku ne wékki sa mbubb dem sa yoon. Sëñ Tuubaa mi ngi leeral borom mbooloo yi buñ yaakaar na seen mbooloo yi dana leen jariñ dara bu ëllëgee. Te loolu Alxuraan la. Yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Loolu Alxuraan la. Yàlla nee na bis pinc bis la boo xam ne baay doom dana ko séen, wala baay ak doom ku ci njëkk a séen sa morom ka ca des du la gis, da ngay réer. Jëkkër ak jabar ku ci njëkk a séen sa morom ka ca des du la gis, ndax bañ mu yokk lay problème. Nee na ku ci ne day am lu ko doy sëkk ba du bëgg kenn kum xam di ko gis ba di ko dolli ay problème. Loolu Alxuraan la de. Sëñ Tuubaa nee na garab gi na ci tool yi gaa yi wékk fi seen mbubb ba yaakaar ne mbubb danañ ko feral aw naaj wala ker, ma ngay nax boppam. Bu waar wi daanoo ku ne wékk sa mbubb dem sa yoon. Su ngeen lekkee addiyey taalibe yi, na ngeen nàmm seen xol yi ba ñu dellu ci Yàlla, xalam àllaaxira. Gis nga waaraate jàngale, ah waaraate jàngale. Léegi nag sama mbokk yi duñ wax sax ca kaw, bu ñuy waaraat dañuy jottali. Man dëgg-dëgg nit koo xam ne am na kàddu comme ñëpp, mën a ŋàlle ko comme man, ba noppi naan maa ngi sant nit ñi, sëñ bi mi ngi sant mbooloo mi te di leen gërëm. Nee na mi ngi leen di gërëm, mais mi ngi gërëm bu njëkk bi jëru ko, jëru ko, na doon benn rek kenn wax. Man nag samay doom yi ni jaay lañ, sañ naa leen wax lu ne. Man sama yaay sëñ Afee ko jur, sëñ Tuubaa ak sëñ Afee sëñ Tuubaa ñoo bokk Mor Anta Sali, sañ naa leen wax lu ne. Waaw, maanaam yëf yi ab liggéey la waaye du ak pal. Loolu sëñ Tuubaa daanaka wax ba tey, ab liggéey la waaye du pal. Sëñ Saaliw mii bi muy doog a nekk xalifa radiyallahu anhu wa arda, dafa toog ab diir ne tekk rek, cellam jooju nga xam ne da ngay dem ba defee ni kii bëggul dara, te fekk lim bëgg a bari te bañ ko yàq, te bañ ko gàllankoor. Te xam nga amoon na ay fu nekk ay nit ñoo xam ne ay représentant xalifa général lañ, gaa yi di toog bëgg xalifa bi yeesalaat ndigal li, sëñ bi ne tekk rek. Ba mujj nag xam nga xalifa bu nekk day am ñu audacieux ñoo xam ne loo bëgg jaar ko ci ñoom ñu wax ak moom. Am ñoo xam ne ñëw nañ ah sëñ bi kat moom ba léegi daa waxagul dara, wax ko yenn ci gaa yi, gaa yi it am fi dem ci sëñ bi ne ko am kat gaa yi dañoo baaxoo woon ku fi nekkal sëñ Tuubaa nga jox ndigal ñi nga xam ne ñoo nekk ci kii, ñi nga xam ne ñoo fiy teewal xalifa bi. Sëñ bi ne ko yëf yi du pal, yëf yi ak taalibe la, du pal ak taalibe la. Daal di wéyaat ca cellam joojee, yëf yi du pal ak taalibe la. Waaw, ba sëñ Tuubaa di woo doom ja ak jarbaat ba ak taalib naan leen li fi nekk du lu ñuy maye, lu ñuy liggéey la. Lu mu ci jublu woon du pal ak taalibe la. Waxin wee wute rek waaye loolu rek la, du pal ak taalibe la, da ngay liggéey. Mu ne ko bu leen taalibe joxe addiye na ngeen nàmm seen xel yi fàttali na àllaaxira ak ya fay xew, ragal seen boroom. Su ngeen deful nii kat dañuy sëñëx sëñëxi ba ne xëlëf bàmmeel, wal iyaasu billaahi. Bu ma saana noppi ci mbooloo day jekki-jekki rek jóg daal dem. Naka mu waxoon wal iyaasu billaahi daal di jóg dem. Ña fa nekk nee nañ dañoo waaroo waaro ba mënuñoo jóg dem, ñëpp dañoo toog, kenn waxul sa morom dara, ne tekk ab diir, xel yi ñëwaat nag ñuy jóg par kenn nag ba jeex. Gis nga lii mu doon wax Seex yi, ndax dégg nga ci lenn lu wuuteeg njàngaleem lislaam? Déedéet. La nga dégg ca fukki laaj yi ak juróom-ñett dong muy imaan ak islaam ak ihsaan dong moom nga ci déggaat. Te it nag Seex yi moom wax naa ñoom fii, wax naa ñoom fii lu am solo. Dénk na leen taalibe yi, xamal na leen ne moomu leen leen, wax na leen li leen war ci ñoom. Dem na ba nuróole ko ak sàmm bi nga xam ne nit ñi ku ci ne daa dajale ak juróom ñu jox ko benn sàmm di ko fay mu leen di sàmmal ab sër bi.
Nee na ko bu jur gi ruuree jur gi duñ fay, bu jur gi réeree jur gi duñ fay, sàmm bi mooy fay. Loolu wax ju am solo la. Waxaat na leen ne leen garab gi ne ci tool bi nit ñi wékk fi seeni mbubb di bay, bu yaakaaree ni mbubb yooyu danañ ko fegal aw naaj, mi ngi nax boppam. Bu waar wi jeexee rek ñi fi nekk ku ci ni wékki sa mbubb dem, garab garafle. Loolu wax la, loolu wax la. Lim waxit ne bu addiya bu juree biir bu rëy ab kàccoro bu mbooloo topp, loolu ba tey wax la. Ah, lim wax ne it bu leen taalibe joxee addiya na ngeen leen fàttali Yàlla, waar leen, namm seen xol yi bañ fàttaliku àllaaxira, fàtti adduna bi nga xam ne dara amu fi solo, waaye ñu bàyyi xel ne àllaaxira dara du fa jax, fi lañ koy liggéey. Loolu it wax la, wax ju riis la, wax ju riis a riis la. Boobu wax it bëgg naa ñu bàyyi ko xel. Lee mu wax ca laaj yee nga xam ne définir na yoonu murid. Mbokk yi, waxoon naa ko, danaa ko waxaat, sama noon nañ jaayam. Murid saadiq bu leen ko wërati fenn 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 fooy muslim saadiq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki ma wóor ne gëm na Yàlla ma mën a seere ak gëmam Yàlla mooy ki ma gis diggante këram ak jàkka ji am fa yoon wu nooy nepp, nga xam ne nawet ak noor fi tànk yi jaar dama koy gis, kooku la ma leer ne gëm na Yàlla. Kon gëmu ko Yàlla nit ñu ngi koy xool ci ni muy appliqué njàngalam lislaam. Noonu la ñuy xool dëggu murid ak saadiqiyatoom ni muy dundee lislaam. Ajuwul ci maxtume yi ñuy takk, déedéet. Ajuwul ci ay bàyyilaate ki ay mbaxanaa ki yooyu, déedéet. Loolu ay signe la rek, ay mandarga la. Am na solo lool nag, maa ngi jéglu, am na solo lool, lu rafet la, lu rafet la, ndax tax ñu xàmmee la. Waaw, te it yenn col yi am nay njariñ, am nay njariñ, ndax maanaam xam nga ni sëñ bi ci saa kanam bu jigéen ñëwoon di nuyoo dana ko teg, du ko jox loxo, ak mbubbam mu rafet mii ak kaala bu weex gi mu ci teg, rawatina bu yoroon kurus, benn jigéen du ko jox loxo. Waaw, jigéen ñi sax dañ lay ragal, buñ la séenee dañuy teggi, dañuy dévier may la nga jàll. Xaw ma nag lu ñu lay teg, xaw ma dañ lay tegub dof, xaw ma, waaw, waaye ñoom daal foo jëm jëm fa ca def, loolu rek jar na ko. Ah, loolu rek jar na ko. Ndax sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen mooy fiir gi seytaan yi gën a yaakaar. Jigéen ju baax nag taxut ñuy wax, waxu maanaam taxut ñuy wax, jigéen ju safaanu moo tax ñuy wax. Nee na jigéen ju seytaan fiir gi seytaan gën a yaakaar mooy jigéen. Waaye bu dee góor it wala bu dee jigéen it fiir gi seytaan gën a yaakaar mooy góor. Loolu waxin la woo xam ne day valable pour ñoom ñaar ñëpp. Waaye daal foofu it bëgg naa ñu jëlee ci am njàngale mu am solo. Gannaaw wax na ci murid, yedd na seex yi, teg leen ci yoon, wax leen naka lañu war a dunde ak taalibe yi ak njaboot bi, naka lañu war a bàyyee xel addiya yi ñu teg ci seen loxo. Du ñàkk moos ma ñëw ci beneen tontu boo xam ne Alaaji Demba Basin Sàll la ko Sëñ Tuubaa tontoon. Demba Basin Sàll ci dëkk bee ñu wax Bamba, fa Ahmadou Sàll tur na Sëñ Tuubaa dëkk foofu la bokk, surtout kooku la. Kooku dafa bindoon laaj bu ama am solo laaj ko Sëñ Tuubaa. Waaye Sëñ Tuubaa ca tontu la da caa tontuwaale tontu bu riis riis boo xam ne képp kuy koo xam ne am nga sëriñ wala nga bëgg wutub sëriñ war ngaa dem ci tontu boobu jàngaat ko. Da ko wax ne ko maanaam laaj bi ci ak tënk dama résumé rek leetar ba, waaye da koy hal lil muridi in axada tariqatan min cheikhin wa ra'a ba'da dalika man huwa ahabbu ilayhi fa lahu an yatruka al awwal wa yaxud min athani am la. Alaaji Basin Sall da ko ne waaw, taalibe bi bu amee ab sëriñ dem ba gis koo xam ne ci kooku la xelam gën a dal, kooku moo gën a am confiance, kooku moo ko gën a nuru nitu Yàlla, waaw nan lay def? Day bàyyi sëñ bu njëkk ñëw ci bii wala déet? Boobu laaj am na solo, laaj bu am solo la. Léeg-léeg nga gis koo xam ne loolu lay dund, loolu lay dund, Yàlla da koo boole koo xam ne maanaam misaal yi ne ci ab sëriñ am na yu bari yu manqué ci moom, te bu ko waxutit nag xel moom kenn mënu ko nax. Xel moom dund, maanaam dëgg lay dund. Xel moom dëgg lay dund. Waaw, léegi naa benn mbokkum sëriñ kere wax ju ma yéem la, benn mbokkum sëriñ mu ne nañ góorgóorlu bu baax te xam ne taalibe yi kat du ñu jàmm.
Te it war nañoo bàyyi xel mu ne moom mi ngi wax ak ñi mu war a waxal, ñi nga xam ne sañ naa wax ak ñoom. Taalibe yi kat mën nañoo lem seen wóom yi boof ci suñ kanam, waaye kenn mënta lem seen xel yi. Wax ju réy ngoo ci ab sëriñ laa ko dégg. Loolu lu am solo la. Bu la wóoree ni kii lem nay wóomam waaye xelam mënoo koo lem, da nga ko bàyyi xel. Te sëriñ bi ak taalibe ku ci nekk da ngaa war a nekk koo xam ne da ngay fuglu sa morom. Sëriñ Tuubaa nee na sagal naa leen, na ngeen ma sagal. Waaw, noonu mu ñu sagale nga xam ne doo ko présenté fenn di rus, noonu lañ ko war a sagale. Léegi nag mu des nag ñu seet ñun nan lañ koy sagale. Nañ fexe ba nekk ay bon exemple. Waaye koo xam ne day tilim, day sole sagar, day dof dof lu fu mu toll, kooku wax dëgg Yàlla kenn du ko sagoo. Ku set, ku am diine, ku bëgg lu baax, ku diiñ, ku am jom, ku mën a nekk fu ne du fa wax lu ñaaw, du ko fa def, kooku moom lañ gën a mën a sagoo ci koo xam ne fu mu nekk fu ne bu fa aw saaga déggee moo koy wax. Ah, loolu du yar. Te am na ñoo xam ne seenu daanu ko te ak seenu murit foofu rek la jëm. Loolu nag Sëñ Tuubaa nee woon na sagal naa leen, na ngeen fexe ba sagal. Sagal googu nag ni mu ko waxee noonu ñun war nañ ko dund ñun taalibe yi, sëriñ yi it war nañ noo fekk si ci foofu. Waaye gis nga tontu boobu mbokk yi, Sëñ Tuubaa da koo tontu tontu bu ama am solo. Dama koy tënk ni ma def sax ak yu njëkk ya du man def ndax waxtu waa ngi jàll te du ñàkk ay laaj yoo xam mën nañ ci dugg te mi ngi bëgg guddi. Sëñ Tuubaa da ko ne sa sëriñ boobu nga njëkk a gis day nga xam ne nee nga moo nekkoon sa sëriñ ak bi nga mujj a gis tam gën laa doy, mu ne ko duma ci wax ndax xawma seeni qualité. Dégg nga maandu bi sa sëriñ ne mu ne ko sa ñaari sëriñ yooyu de duma ci wax ndax xawma leen, waaye sëriñ fa gaaye ñett la. Sëriñ fa gaaye, gaaye nag ci tasawuf bu ñu nee xawmu rek mooy gaayu baax ya. Xawmun tariqatuhum takfil murida asan min al maridi wa anwaa al xururaati. Xawmun jooju fu ñu ko waxee rek ci tasawuf ñu ngi ci jublu gaayu baax ya. Xawmun ida naabahum min nahwihim dararun taabu ila llahi min kufri alxatiaati. Ab picc sax bu leen dalee ci seen tànk ñu ne ah lii de xam naa ne maa def bàkkaar, Yàlla dima ko yare, daal di jéggulu. Waaw, daal di jéggulu tuub. Lu leen dal rek ñu ne ah ma xam naa lii de bàkkaar la bu ma def, daal di jéggulu. Mu ne ko sa ñaari sëriñ yooyu de duma ci wax ndax xawma seeni qualité, waaye sëriñ fa gaaye de ñett la. Sëriñ fa gaaye ñett la: sëriñub jàngale ak sëriñub yare ak sëriñub yéege. Sëriñub jàngale ak sëriñub yare ak sëriñub yéege. Mu ne ko sëriñub jàngale mënta ñàkk xam-xam bu mu jëlee ci Alxuraan ak sunna. Dégg nga, sëriñub jàngale, sayxu taalim war naa am yii xam-xam bu leer bu mu jëlee ci Alxuraan ak sunna, xel mu ñaw moo xam ne bépp téere bu dul Alxuraan ak sunna dana la ci mën a natte ci Alxuraan ak sunna. Bu la waree jël mu jël la, bu la waree rejeté mu rejeté. Lii boo dee wut ab jàngalekat, maanaam ci nattukaay yi nga koy natte, il faut nga laaj ay diplôme am, il faut nga seet conduite am, ab yaram. Mu ne ko war naa am làmmiñu leer wu mën a leerale li muy wax, ndax bala nga ne naam ne fa. Ab professeur ko laaj na mu ami diplôme, laaj na mu nekk intelligent, ah koo xam ne du jël rek xam-xam bi sottee ko ci gars yi, il faut mu laaj lam laaj ci ay dugg ak génn mu def ko ba mën a ba xam-xam bi yomb a jot. Waaye dana laaj it mu am làmmiñu leer ndax li muy wax mu mën koo leeral. Nee na ko sëriñu jàngale yooyu la laaj, na am xam-xam bu leer bu jóge ci Alxuraan ak sunna, na am làmmiñu leer, waaye na am xel mu ñaw. Mu ne ko sëriñu bi yare nag qualité yi nekk sëriñu jàngale day nekk ci moom mu boole ci xam nit, nekk ab psychologue. Gis nga, ndax yar boo koy seet il faut nga xam jikko ji ëpp nga wàññi ko ak jikko ji manqué nga renforcer ko. Yar loolu rek la, xam jikko ji ëpp nga wàññi ko, am xam jikko ji manqué nga dolli ko ba mat. Loolu boo xamul nit doo ko xam. Kon sëriñum ñaareel bi war naa am la ne ca sëriñ bu njëkk ba, sëriñu jàngale ba noppi dolli ci nekk ab psychologue. Mu def nag sëriñu bi yéege muy sayxu tarixa, sayxu tarqiya, sayxu tarqiya, sayxu taalim ak sayxu tarbiya ak sayxu tarqiya.
Mu ne ko bu njëkk bi war naa am lii, bu ñaareel bi war naa am li bu njëkk bi am boole ci nekk ab psychologue, bu ñetteel bi war naa am li ne ci bu ñaareel bi yépp, nga xam ne la ne ca bu njëkk ba la ak lim ci dolli, waaye mu dolli ci moom xam baatin. Mu ne ko xam baatin mooy bu nit ki ñëwee di ko jëbal boppam, day gis baatinam ni muy gisee am ndox muñ def ci kaas bu weex, dana xam bu fekkee ndox mi moo tilim, bu ko tuuree rek mën a duyaat, wala ndox mi tilim na waaye kaas bi sax tilim da ko tuur na raxasuloo ko def mel. Loolu nag du lu yomb, du lu yomb. Kon boo koy seet sëriñ yi benn yomb ci, waaye sëriñ bu njëkk bi moo gën a yomb bu jàngale, bu yara bi topp ci, bu yéega bi moom macha allah lu jafe la, lu jafe la. Waaye nee na ko ñetti sëriñ yi mooy sëriñ yi nga xam ne moo am fa gaaya, maanaam ci lislaam, ci tasawuf, ñetti sëriñ yi moo am: sëriñu jàngale, sayxu taalim, sayxu tarbiya, sayxu tarxiya. Léegi nag yow yaay jël critères yi ma la jox nga natt ci sa ñaari sëriñ yooyu ba xam bu njëkk bi nu mel ak bu ñaareel bi, ak da ngay bàyyi ci wala da ngay jàpp ki, wala da ngay jàpp ki. Boo gisee ba tey tontu boobu, ndax tontu bi mbokk yi, tontu bi mu wax ci ay sëriñ, ndax dégg nga mu wax ci lenn lu weesu njàngaleem lislaam, xam-xam bu tege ci alxuraan ak sunna, xam nit, yaru, leeru làmmiñ, mën a jàngale, yooyu rek moo ci nekk. Ba mu ñëwee ba ci sëriñu bi yéega bi sayxu tarqiya, lam ca wax ci baatin lu yàlla def ci nit la, doonul loo xam ne da nga seet ku la neex nga jox ko. Waaye sëriñ moom nii rek la, sëriñ moom yii rek la: sayxu tarbiya, sayxu taalim, sayxu tarbiya, sayxu tarqiya. Sëriñu jàngale ab professeur, sëriñu yare ab yarekat, ak sëriñu bi yéege koo xam ne borom baatin la. Yooyu mooy yi nga xam ne sëriñ bi tontu woon na ko, nee na ko yii rek mooy yi nga xam ne am na ci sëriñ. Mu ne ko nag yii ma la wax nag, koo ci bëgg a seet, boo ko seetee da nga xam fu ab dayoom toll ci ak mbaax. Bu ma jógee mbokk yi ci wax yooyu mu wax ci ab sëriñ, maa ngi ñëw ci li ma waxoon al bay' al muridiya. Ba tey fi mu waxee ci fukki laaj ak juróom-ñett, fi mu waxee ci sëriñ bi ak fi mu waxee ci tontu yooyu ak dénkaane bee mu doon de waxe ci wolof ak ñoom sëñ Issa Diène, amu ci fenn foo xam ne da nga fa gis lenn lu weesu iman, islam, ihsan, alxuraan, sunna ak yarub lislaam, yar taalibe yi, wax leen dëgg, waar leen, delloo leen ci yàlla, yar njaboot gi, sàmm àq yàlla yi ci mbindeef yi. Loolu rek moo ne ci ñetti wax yëpp. Ñu doo ci gis lenn lu weesu loolu, lenn ci lu yees kon amu ci. Li lislaam jàngale rek bëgguñu tasaare ko, moom dong moo ci nekk. Al bay' al muridiya, boo ñëwee fii nga xam ne ab texte la boo xam ne mën naa ne ci 5 at yi rek la tàmbalee tasaaroo. Ñi ëpp ci ñi ko dégg, ñi dégg rek baatu bay' al muridiya moo ëpp ñi ko gis. Waaye Sëñ Tuubaa bind na ko, daan ko jox boroom xam-xam yi nga xam ne ñëw nañ jébbalu ci moom, mu jox la texte bi. Texte bi lii moo ci nekk. Bu fekkente ne am na ku jébbalu it te fekk ko mu amuk jotam, dana wax, dana la waar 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 goo xam ne lii moo ciy nekk. Kum la booleel it boo demee day bëgg mu waxtaan ak yow ci yu mel nii. Texte bi mooy lan? Astaghfirullah al-azim ngay wax ñetti yoon, daal di wax ne tubtu ilallahi wa nadimtu ala ma faaltu wa azamtu ala annani la a'uudu ila dambin abadan wa ushidu llaha ala dalika wa as'aluhu an yaxfira dunubi wa yataxabbala tawbati wa yuwaffiqani ila ma yuhibbu wa yardah. Uaahidu llaha ahdan la yanfasimu fi hadihi allahza allati ana jalisun fiha bayna yadayhi an a'mala bima jaa fi kitabihi wa sunnati nabiyihi wa an aburra walidayya wa ahli wa jirani wa ixwani fi ddin wala ahqidu ala ahadin minhum wala adurruhu fi nafsihi wa maalihi wa irdihi wa uaahiduhu taala ala tarki alkabaa'iri kulliha wa inni xad raditu ridaan saadiran an qalbi bil intisaabi ila hadihi tariqa almuridiyya alshar'iyya ka wasilatin a'malu bima jaa'at li wusuli ila mardati wa ma'rifati llahi wartadaytu an yakuna shaykhi hada murshidan ruhiyan lahu alxurmatu almutlaqa min sam'in wa taatin Bila murajaatin aw tahawunin minni ma daama aamilan bil kitaabi wa sunna. Gis nga faw yooyu baat day rotaan. Wa inni ushiduka ya Allah wa ushidu anbiyaaka wa rusulaka wa malaikataka an la ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Loolu moo ne ci texte bi. Texte bi mooy da ngay jéglu Yàlla ñetti yoon, daa di ne tuub naa, dellu naa ci Yàlla te rëccu naa li ma jotoon def ci ay bàkkaar, dogu naa it, dogu naa ci bañ cee dellu. Loolu mooy surutu tawba. Dañoo wax ne surutu tawba, sarti tuub mooy nga rëccu la nga defoon benn, buddiku ca ca saasa ñaar, rëccu def gi ñett, dogu ci bañ cee dellu ñeent. Bu ci kenn amee xàq ku dul Yàlla nga delloo xàq ja, raddul mazalim. Loolu mooy surutu tawba. Lii mooy nekk ci njàlbéenu, maanaam kuy dugg ci lislaam war nañ koo xamal lii. Mu teg ne maa ngi ñaan, maa ngi seeraloo Yàlla ci yii ma wax ko, jéggalu naa Yàlla ci bàkkaar bu ma mas a def, dogu naa ci bañ a dellu ci bàkkaar yooyu te maa ngi koy seeraloo Yàlla. Déclaration bu rëy la. Maa ngi ñaan Yàlla mu jéggal ma, nangul ma sama tuub gi te taw feexal ma ba li ma nar, li ma wax nii ma man ko. Maa ngi seereloo Yàlla tey fasante ak moom kóllëre, kóllëre goo xam ne fasuma yéene mu dog tàmbalee ci saas yi ma toog ci kanamam di wax. Lan laa koy seereloo? Ci ma fas, danaa fas yéene jëfe, danaa fas yéene jëfe ci li dikk ci téeréem bi. Xoolal loolu, li Alxuraan santaane lépp dogu naa pour def ko, li ñëw ci sunna lépp te wér dogu naa pour def ko. Gis nga, danaa topp samay waajur. Gis nga, danaay faral di wax ne sëriñ bu la bàyyiloo say waajur dalaa nar a réeral, fam la jëmee bu baaxul. Ndax muy yonente bi, muy sëñ Tuubaa, ku ci nekk ndaw ñëw na jébbalu ci yow, nga laaj ko ana say waajur, ma nga ca kër ga, fu seeni at toll mag la, mu ne la dellu nga nekkal ma ci ñoom. Nga dellu nekk fa, bu mu génn àdduna nga ñëw ne ko moom kat wàcc na bu liggéey, mu ne la waaw kay mën ngaa toog kon. Loolu sëñ Tuubaa defe na ko du benn du ñaare. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay ndaw bu masaana ñëw bëgg dem jihaad, ak ni jihaad ñore, nga xam ne dañ ne jihaad bu ñëwee bul tàggu kenn, gàddul sa ngànnaay rek dem ca front ba. Waaye bu gone ñëwee day laaj ana sa waajur, ma nga fa, fu ñu toll mag lañ, demal sa jihaad a ngi ci ñoom. Kon sëriñ bu la sàgganeloo say waajur, kooku toppaloo wala Yàlla, jëmewu la fu baax. Loolu du diine, du tariixa bu baax, du tariixa, loolu ay caaxaan rek la. Firnde ji mooy gis doo gis fenn Sëñ Tuubaa bind loolu, yonente bi jàngalewul lool, Sëñ Tuubaa jàngalewul. Wax na fii ne ci albay al muridiyya nee na danaa jëfil moo leen na ci Alxuraan ak na ci sunna, danaa topp samay waajur la ci teg. Ci Alxuraan bu Yàlla santaane jaamu Yàlla lu mu ciy teg, topp ay waajur. Wa bil waalidayni ihsaanan, wax na ko plusieurs fois ay yoon yoon, topp Yàlla waaye rafetal jëm ci say waajur. Kon loolu mooy discours jullit dëgg, jaamu Yàlla sellal ko waaye rafetal say waajur, mbokk ya ak kóllëre ya ak dëkkandoo ya doog a ñëw, ku ca topp doog ca topp. Mu tekkee ne danaa topp samay waajur, danaa yërëm sama ñoñ, ahlu mooy say ñoñ, ak samay dëkkandoo ak samay mbokk ci diine, al ixwaan fi diini. Gis nga loolu li mu yaatoo, ah, ixwaan fi diini, murit ndax ixwaanum fi diini, tijaan génn na ci, xaadir génn na ci, keneen ak keneen ak keneen, kon ñëpp ci lañ ixwaan fi diini. Ñi ma bokkal gëm Yàlla ñëpp danaa leen yërëm, danaa leen jimbale, danaa leen jàppale, danaa leen jàppe ni saa bopp. Mu teg kene du ma bañ kenn ci ñoom, xeqdu, du ma bañ kenn ci ñoom, du ma bañ kenn ci ñoom, du ma lori kenn ci ñoom ci alalam ak ci bakkanam ak ci deram. Gis nga, du ma lor kenn ci sama mbokk yi ci diine, ci alalam wala ci deram wala ci bakkanam. Te it maa ngi wëlërante ak Yàlla ci bàyyi kabaa'ir yi, bàkkaar yu mag yi. Kabaa'ir yi bari na, waaye Sëñ Tuubaa tënk na ko ci Munawwirus Sudur ci 20. Nee na kabaa'irul aasiina 20 badat amman nuquluhum saxiihatun hadat. Nee na bàkkaar yu dijj yi nga xam ne suñ borom du ko jéggale te béraloo leen ak jéggalu boppam. Dafa am ay bàkkaar yoo xam ne ay saxaayir lañ, muy bàkkaar yu ndaw yi. Moom boo doxee ci yoon sax gis ab pont bu war a jam kenn nga jël ko dem ba fu tànk dul jaar nga sànni ko fa, loolu dana faxas yow bàkkaar yu ndaw yi. Boo demee ba yàgg nga gis yoon wi ab Ab móol bu mën a gaañ kenn wala bu mën a gàllankoor wote, nga bàyyi sa yitte jël móol bi dem ba sori nga teg ko fa, dana la faxas ay bàkkaar yu mag, ay saxaay. Waaye bàkkaar yu mag yi, kabaa'ir yi, mënoo def lenn ba mu tàggale la ak ñoom. Bàkkaar bu mag li lay tàggale ak moom mooy nga dog, nga jégglu ko Yàlla te dogo ci bañ ko defaat. Kon kabaa'ir lu am solo la. Benn kabira rek mën naa yóbbu nit sawara, wala iyaasu billaah. Kon mu dogu ci ne danaa bàyyi bàkkaar yu mag yi. Mu dogu ci ne, mu ne nangu naa nangu goo xam ne ci sama xol laa ko tibbee, ci askanu ci yoon wii nga xam ne yoon la woo xam ne muriidiya la tudd, te it askanoo ci sharia, nangu naa ci askanu def ko muy sama wasila. Des na de, mu ne danaa jëfe li nga xam ne ñëw na ci yoon wi ci am njàngale, te may jural ngërëmul Yàlla ak xam Yàlla. Nangu naa it sëriñ bii may taxaw di ko jëbbal saa bopp, ma def ko muy sama mursid ruuhi, mursid ruuhi, muy ki may jubal, ki may gindi, ki may digal may def, di ma tere may bàyyi, ki may fàttali li Yàlla bëgg, muy sama mursid ruuhi. Nga xam ne danaa ko wormaal worma ju mat sëkk, danaa dégg ay ndigalam, danaa bàyyi tereem, danaa ko topp topp goo xam ne duma sikki sàkk wala may xalaataat ci ay waxam. Waaye nag matalewu ko, da caa teg ne feek moom mii mi ngi jëfe li ne ci Alxuraan ak sunna. Maadaama aamilan bil kitaabi wa sunna. Sëñ Tuubaa nee na, neewoon na koo xam ne xamul fi muy jaar, boo toppee ci moom fu mu teg tànkam bu ko teggee nga teg ko fa, buy dugg ci mpax yéene ànd. Ku xamul fi muy jaar, amul ay gët wala nangu wut a xool, boo toppee ci moom fu mu teggi tànkam nga teg ko fa, buy dugg ci mpax yéenay ànd. Kon sëriñ bi danaa ko topp bu baax ci lim may digal ak lim may tere, waaye nag moom itam danaa ubbi samay gët di ko xool ndax moom mi ngi jëfe Alxuraan ak sunna. Moo tax mu ne maadaama aamilan bi kitaab ak sunna, maa ngi seereloo yi ma wax nii, déclaration yu bari yi ma def, maa ngi koy seereloo Yàlla ne danaa ci tënku. Tey nangu na benn buur amul ba yeew jaam bu dul Yàlla, di nangu na it Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàlla moo ko yónni, li mu wax lépp Yàllaa ko ko wax loo, lim santaane la ci ëpp dañ ko caa war a topp. Mbokk yi, dellul ci mbooleem yii fi jaar benn par benn, seet ci benn boo xam ne rek gis nga ci loo xam ne nee nga lii di jaaxal na, bu ma ko xoolee ci lunette l'islam du ma ko dégg, amu ci. Loo ci natt ci nattukaayu l'islam, loo ci peese ci balance l'islam, da nga gindiku, dara du la ci jaaxal, doo ci am benn jafe-jafe. Parce que nitug l'islam, nitug diine moo doon wax, te ba muy wax lam doon dund gëm ko, tënku ca, loolu lay wax. Kon du ay léeb, du ay lupp, du ay gént. Loolu moo tax wax ji di wax ju neex a dégg. Kon li may tëjee sama kàddu mooy woy yi nga xam ne moom moo ko woyoon, moom muy woy yu gàtt, mu tudde ko sifaatul muridi sadiq, melokaani murid bu dëggu. Waaw, mooy la yu gàtt waaye yu am solo la. Sëñ Tuubaa nee na: sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar. Nee na melokaani murid bu dëggu ñeent la. Li tax ma indi ko, damaa bañ ak waru. Waru mooy lan? Ku la neex ngeen ah murid saadiq, sa waa ji murid la, murid saadiq. Mbooloo mu ne am na ko naan murid saadiq, te kat am na ci gaa yu dëgg fi yoo xam ne dañuy wuyu. Ma ne murid saadiq, mu ne Mbàkke, yëf yi dana yomb de, bu ajoo foofu dana yomb de. Murid mu ne Mbàkke. Sëñ Tuubaa nee na: sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar. Déglul nag li mu wax, bu fekkee yow mën nga ko matal. Nee na: as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad abad, summa imtisaalu amrihi haysu warad. Nee na da ngaa war a dëggu ci sopp goo sopp sëriñ bi, cofeel gu dëggu goo xam ne doo ci niig niigal, doo ci xel yaar. Te it koo sopp faaw nga nangoo topp ay ndigalam. Ndigal yan? Ndigal yépp. Xam nga mbokk yi, problème bi du ci li sëñ bii digle boo ko tànnee ba pare. Xam nga fan la problème bi nekk?
Ci engagement bu njëkk bi muy tànnub sëriñ. Boo ko xasee tànn ci critères yi Sëñ Tuubaa wax nii, da nga war a gëmm rek nag. Waaye nag du n'importe qui lañ war a gëmmal. Am na ñoo xam ne boo leen gëmmalee li Sëñ Tuubaa waxoon, dañ lay wommat ba ànd ak yow dugg ci mpax. Koo xam ne gisut wala am na gët waaye nanguwut a xool, boo ko toppee nee na buy dugg ci mpax yéenay ànd. Kon as-sidqu fi mahabbati cheikh abad summa imtisaalu amrihi xaytu warat. Lu mu la wax rek nga def. Mu tekke ne wa tarkul i'tiraadi mutlaqan, wa tarkul i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma qad rawaw. Boo demee ba dajee ka nga xam ne ku matu sëriñ la, ba nga jébbal ko sa bopp, lu mu wax rek bul xel yaar, defal. Cheikh Ibra lépp luñ masaana Sëñ Tuubaa xam ne dane ah bu fekkee moo ko wax de mën naa am. Léeg-léeg Sëñ Tuubaa da daan wut lu jafe, da daan nekk, da daan dem ba noor muy wut lu mattum yiir wala mattum wén wala mattum loo xam ne ca xolub Saalum la am, te da nga fay dem fekk garab ga sax daanaka dañ koy taxan ba mu jeex, mu bëgg ko matt moom mu daan jaaroo. Nga xam ne kuñ ko wax mu ne ah loolu de ah sëñ bi de moom ah mu ne doy na waar, mu ne nga xam ne ñëpp ay jaaxle, waaye bu ko Seex bi déggee nag ah sama sang bu ko waxee rek mën naa am, te day daal di jóg dogu ci am ko, te da koy am, da koy am. Kon as-sidqu fi mahabbati cheikh abad summa imtisaalu amrihi haysu warat. Bëggeel gu dëggu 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 dëggu, waaye nag topp goo xam ne nag amul hésité, amul xel yaar, amul jeexi jaaxa, da ngay dem rek foncer rek. Kon li may faral di wax fi mu nekk mooy bala ngaa nangu mu doon sëriñ, foofu la tànneel gi nekk. Il faut nga tànn ba xam kii kum, waaye boo xasee dugg ba noppi nag da ngaa war a dem rek. Wa maahu salabul ixtiyaari, wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Adamul i'tiraadi mooy doo gaaral ci lenn loo xam ne sëñ bee ko wax, waaye salabul ixtiyaari boo xasee jébbulu ci koo xam ne tànn nga ko, tànn nga ko, tànn nga ko ba mu doy la, salabul ixtiyaar waruloo am choix ci moom. Bu waxee rek ne ko ah man kay ndigal lay déglu, bu waxee ndigal lay déglu. Maa ngi fàttaliku benn italien bu ñëwoon keroog, tubaab bu damaa jàngal lu bari, ndax daa ñëw nii jóge Italie di jébbalu ci sëñ Saliou. Ba mu jébbaloo ba noppi mi ngi ànd ak benn émigré mu koy waxal ak sëñ bi, mu koy traduire. Biñ defee jébbal gi ba noppi, sëñ bi daal di toog tuuti wax kii nag, laaj ko ndax day fanaan, day fanaan. Waaye bi waa ji làkkee tubaab bi nag, sëñ bi mu ne la ndax da ngay fanaan. Tubaab bi da ko man damaa jébbalu, ne ko damaa jébbalu, damaa jébbalu. Cey mu ne cey. Moo tax sëñ bi xam fooy teg tànk lu baax la. Bu doon man dama ko naan ah man dama bëggoon a dem ba suba kër ga ndax dama faa bàyyi ay xat-xat. Waaw, jébbalu ba noppi di sàkki xat-xat. Ah gis nga gaa yi dañu ñëw ci sëñ bi, sëriñ bi tëju, ñu dem doxi seen yitte. Waaw, wala sëñ bi yónni leen ñu laxas ci yónni bi seen yitte, boole ca di doxaale seen yitte. Yooyu yëpp nag ñàkk xam mbir yi la. Waaw, kon wa maahu salabul ixtiyaar li xusni sannihi bila inkaar. Mu tekke ne fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudriku siqal. Nee na ñeent yi ku ko dajale waatal ne murid saadax nga. Koo xam ne sopp nga sa sëriñ, sëriñ bu mat sëriñ, sopp nga ko cofeel bu dëggu, yaa ngi topp ndigalam lu ndigal la nur nur lu mënta nekk, waaye tey doo gaaral lu jóge ci moom muy wax wala muy jëf, waaye doo am lenn looy bëgg ci kanamam, lu mu bëgg rek moom ngay def. Ñeent yi nee na moom melakaani murid saadix. Moo tax damay wax ne képp ku tànn am sëñ Mbàkke dem def ko sëriñ, am nga problème, parce que dana la def looloo mënta def, ba looloo mënta ba. Nit ki bu fekkee lam lay digal du ko dëppaleeg ndigal Yàlla, lam lay tere du ko dëppaleeg tere Yàlla, waaye da koy dëppaleeg ay coobareem ak i mbiri boppam, kooku ko jafee topp lay doon. Moo tax xeeti sëriñ yi Sëñ Tuubaa waxoon mat di dellu, sëriñ yi mu waxoon mat nay dellu, waaye principe yi mu waxoon na ci la murid ya baasewu, muy imaanu bi tawhid, islam bil fiqh, ihsan bi tasawuf, mat nay dellu. Mbokk yi, Am murit boo ko doonee 5 at te xam li nga doon, war ngaa nekk fóore, parce que murit daa war di jàng. Bis bi nga doonee murit ci nga daal jàpp ne ah tey kat moomatuma saa bopp, damaa war a daal dem wuti téere di jàng. Jàng lan? Jàng diine, jàng diine. Ndax li nga nekk ci ay pratique yu aju ci ay principe la aju, war ngaa xam principe yëpp pour man koo dëppale ak say jëf. Du lu ñuy làmbatu, du lu ñuy aj ci toppandoo ak defandoo, déedéet, dañ ko war a wéer ci xam-xam bu wér. Kon mbokk yi, gannaaw bu ma indee yooyu yëpp, man yaakaar naa ne mbir yi li koy régler mooy delluwaat ci téere yi, delluwaat ci téere yi. Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu li ko gën a yitteel mooy daara, maanaam jàngukaay fu ñuy tàggate nit. Fu mu am ñetti nit wut na fa sayxu taxsil. Sayxu taxfis mooy kuy jàngale alxuraan pour ñu mokkal ko, waaye ña mokkal dana leen yebal ci sayxu taalim mu jàngal leen xam-xamu lislaam. Waaye am na sayxu tarbiya, ay tool yu yaatu yoo xam ne dañ cay bay di toj yaram yi di jàng àdduna. Ba tax na kum masaana yewee rek foo dem fu nekk ab kii nga fay doon, weer wu mag a mag woo xam ne masha Allah da nga doy pour ñu yem ci yow. Kon njàngale moomu nag yëf yi yàggagut, yëf yi yàggagut, barki de boo njaay la. Fi mu ne nii xaj na ñi doon toog di déglu Sëñ Tuubaa di wax, bu ñu fi defee bëreetuñu, waaye seeni doom a ngi fi. Kon yëf yi wëragu la mën a jeex. Képp koo xam ne yaa ngi jaar ci loo xam ne leeru la te mënoo koo leerlu, dalaa jëralut, waaye yëf yi mën naa reer, mën naa leer. Source bi soriwut, document yi dara yàquwu ci. Kon maa ngi dénk saa bopp, di dénk képp ku may déglu, te dugg ci baat bu rëy bi Sëñ Tuubaa nox, maanaam ku bëgg àlla sin yuridul wajhallaahi, ñu dellu ci njàngaleem lislaam. Njàngaleem lislaam mooy njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Muslim dëgg mooy murid dëgg, murid sarif, muslim sarif. Kon xayrul kalaami maa qalla wa dalla, te yi ma dige woon ne indi naa ko, dinaa ko leeral, foofu la wax ji tëjoo. Ñu ngi ñaan suñu borom mu nangul te nangul leen, jéggal te jéggal leen. Asalaamu aleykum wa aleyna.